Chers internautes yu Baol Média FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek dalati leen ak jàmm ci seen émission Ganu Bis Bi. Ganu Bis Bi tey nag ñu ciy feggoo ak Serigne Fallou Ndiaye. Serigne Fallou Ndiaye nekk membre nekk président Mouvement citoyen républicain Gindi Askan Wi, waaye tamit nekk conseiller départemental fii ci diwaanu Mbacké, nekk président commission entrepreneuriat et de l'emploi. Serigne Fallou Ndiaye tey moom la ñuy dalal, ñu wax war a waxtaanee nag ay points yu bëri, waaye li ñuy def rek bala ñuy tàmbali, ma ciy feggoo ak sama doom baay Serigne Fallou Fall, te ñaari Serigne Fallou ak ñaari Fallel laa fa am. Kon Serigne Fall, dama lay bàyyi nga nuyoo laataa ñuy bàyyi Serigne Fallou Ndiaye mu daal di nuyoo bala ñuy dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf Warxa, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, di nuyu mbokki internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM. Ma leen wax saa su ne lay doon di lundi au mercredi, comme ni ko sama doom bàyyi waxee. Tey ñu ci ànd ak jëmm joo xamante ni kenn dootu ko présenté, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci émission bi, waaye itam ay ndaanaan rek lañ fiy invité, waaye ay nit la yoo xamante ni askan wi daf leen di soxla, askan wi day bëgg ñuy génn di wax saa su ne. Kon tey ñu indil leen.
Jërëjëf sëñ Fallou. Kon xam naa damay bàyyi Serigne Fallou Ndiaye mu daal di nuyoo, daal di présenté wu, su ko defee ñu laata ñuy dugg ci waxtaan bi. Sëñ Fallou.
Jërëjëf, maa ngi nuyu, di nuyu département bi yëpp, di nuyu rawatina dëkk bu sell bi di Touba, di wax suñu sang bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu auditeurs yi Baol Média ak auditrices yi, di leen nuyu yéen ñi nga xamante yéen yaa jàkkaar lool, muy Warxa ak sama Thomas Serigne Fallou. Di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf.
Voilà, sëñ Fallou, yow yaa nekk président Mouvement citoyen républicain bu Gindi Askan Wi. Sëñ Fallou, sa mouvement bi kañ nga ko kii?
Mouvement bi ñu ngi ko créé 2013.
2013.
2013 lañ ko créé, mais fekkoon na nag ñu commencé politique, nekk ci parti bu ñuy wax Alliance pour la République. Li ko waraloon itam mooy parti bu ci nekk comme garab la, dafay am ay bànqaas. Bànqaas yi parti nag dama jàpp ne mooy mouvement. Loolu moo waral parti yu baree bari boo demee ci biir mu am ay mouvement. Kenn ku ci nekk fi nga sentir sa bopp war faa mën a liggéeyal parti, nga sentir ne mouvement moo war a am, nga créer mouvement.
D'accord Serigne Fallou. Donc yéen a ko déggandoo, leeral na mouvement bi ñu ngi ko créé en 2013. Donc liñ ñu lay njëkk a laaj, Serigne Fallou, mooy ndax candidat nga ci élection législative yi?
Ci élection législative yi.
Candidat nga.
Waaw, candidat la.
Da ngay dem ak sa mouvement wala da ngay dem fekk?
Waaw, coalition la ñuy demee, mais mënaguñu dévaluer pour le moment nii parce que maanaam déposé nañ candidat, maanaam fii ki ñu coalisé, ñi ñu coalisé déposé nañ seen candidat, déposé nañ candidature yi.
Ñan nga coalisé?
Loolu nag surprise lay doon.
Ah, sëñ Fallou, fi moom surprise amatu fi nag. Eh non, sëñ Fallou, ba nga nekkee candidat la fi surprise yaa surprise kay.
Non, parce que dafa am lu tax.
Dafa war a nekk surprise.
Nekk nañ candidat daal.
Waaw, ci
Wala da ngaa wóoluwul sa kii bi?
Non, non, du question ñàkk wóolu sax, mais.
Ah non, non, loolu la.
Sama stratégie la. Waaw, bu ma ko waree biral rek danaa ko biral incha Allah.
Mais nga foog ne biral ko xawut a yeex.
Non, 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 du yeex.
Ah.
Du yeex.
Juillet ñëw na ba pare.
Est-ce que
Dañuy wax ne Olof dafay faral di wax ne pexem noonu bu jubee, maanaam say pexe bu jubee, pexem noonu yaa jubali.
Waaye ñi la war a jàppale tamit dañoo war a teel a xam yow fan nga far ba pare.
Danañ ko xam incha Allah rabbi.
Waaw, xam nga tamit comme
d'ici 24 heures danañ ko xam incha Allah.
D'ici 24 heures.
Waaw.
Ah, mooy sëñ Fall kay.
Non, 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 loolu
Kii ko léegi rek. Waa, ñamal ñu ci.
Non, non, loolu moom mënul.
Non, dañuy décrire tuuti rek mouvement bi am na doole wala amul doole ci.
Comme que tey am na ñoo xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel di la déglu. Nga ne da nga coaliser. Am ñoo xamante ni aussi dañoo war a jàpp ci mbiru parrainage bi yu demee noonu.
Non, parrainage c'est trop tard.
C'est Déposé, mais
C'est trop tard. Ah, déposé ngeen seen parrainage.
Déposé nañ suñu candidature. Kon li ñuy xaar rek mooy li ma la wax rek, surprise la. Loolu moom ginnaaw dévaluer gi ci réunion mouvement bi la ñu xalaate ne nañu déposé suñu candidature, nañu taxaw xaar. Buñ ci waxagul, kooku mënu ma ci wax parce que lu ma sartonte la ak ñi nga xamante ni ñëpp dañoo bokk ci biir mouvement bi. Kon mënuma Ñëw fii di jéggi sart yooyu. Loolu moo tax may leen surprise.
Ah waaw, baax na, ñu ngi xaar surprise yi. Suñu internautes yeeg auditeurs yi tamit ñu ngi xaar surprise yi, ñi ñuy suivre ci YouTube bi, waaye tamit ci Facebook bi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu via sunu FM bi tamit, waa bitim réew ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom xam naa namoon nañ ñu nag. Sëñ Fallou, yow nga nekk membre fondateur pour la Alliance pour la République. Mu mel ni temps yi sëñ Fallou day kaas rek.
Waaw, non, du question kaas. Man li may li may wax yàgg naa ko wax.
Ndax yow
Ba ñu déparé 2012, Yàlla dogal fii ci département bi benn yoon lañ fi mas a am ndam, muy élection législative 2012.
2012.
Boobu ba léegi mënuñu fi am ndam. Boobu ba léegi nag kàddu gi ma leen di wax genn la. Mais mënuñu ko décrypter. Ginnaaw mënuñu ko décrypter nag, damay continuer di ko wax, parce que damay jàpp ne ñi ko kàngam yi ko séq ci département bi dañu néew xam-xam ci politique, dañu ñàkk a comprendre lan mooy situation département bi. Kon damay continuer di ko wax. Continuer googu ma di ko continuer wax nag, ba ma ko dalee wax ba léegi dëgg lay doon, te maa ngi ciy am ndam. Kon du kaas, wax dëgg la. Sénégal nag dañuy xàmmee, dañoo xàmmeewut ŋàbb ab kaas ak toj ab kaas. Waaw, loolu moo tax yow sax ci sa biir wax da nga ne kaas. Xam nga mën ngaa ŋàbb kaas te doo toj kaas. Man damaa ŋàbb kaas mais tojuma kaas.
Dangaa ŋàbb kaas mais tojoo kaas, waaye tamit.
Waaw.
Voilà, sëñ Fall.
Waaw, sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee noonu di kaas. Tey ñu xam ñu ku la xamoon ci APR la lay xam. Est-ce que tey ci lañ la war a xam ba tey, yaa ngi ci ba tey di kaas, wala dañ ciy génn tey di kaas?
Non, dafa am loo xamante ne départemental la. Saa buñ ci tollee ak askan wi, dama ciy bay sama waar. Mu mel ne lu mel ne élection législative. Ànduma ak ñoom 2014, ànduma ak ñoom. Te la ma leen waxoon, gëm naa ne dara du ci jóg. Li ma leen di waxaat it ci élection yi ñu jëmit, dara du ci jóg. Bennoo du fi am ndam, du fi mas a am ndam.
Lan moo waral loolu?
Parce que dañuy maanaam ñi ñu fiy tànn, benn seen bopp leen ñor, askan wi ñoru leen. Te askan wi it dañoo am fulla, am fayda, xam-xàmmee. Kon bu fekkee dañ la tànn ci département, askan wa ñoruñu la, askan wa ñoom xam nañ li ñu war a def, bu farata jotee ñu def ko. Loolu mooy situation bi. Te man nag damay bëgg chaque jour damay féete ak askan wi. Kon damay féete ak askan wi, du ma ànd mukk ci loo maanaam du ma ngemb mbër di dem muy daanu, parce que man bala may ngemb mbër danaa ko natt nattaat ko, ñëpp danañ ci joxe seen xalaat, borom xam-xam yi ñu xam ne kii mooy mbër mu baax mi nga xamante ne buñ ko yóbboo ci arène bi mu am ndam. 2012 bi ñu ko defee dama ci ànd, Yàlla dogal may ñu ndam. 2014 ñëw local, ma ne leen lii ñu tànn baaxut, nii ñuy doxee baaxut, Yàlla dogal ñu ñàkk. Ñu ñëwaat beneen législatif, ñu jiital fi Cheikh Abdou Bally, tànn ba ma ne leen baaxut, amuñu ndam. Élection yi ñu jàll toppaat ci, la ma leen waxoon it wax naa leen ko, duma ci ànd, baaxut. Yàlla dogal na it la ma leen waxoon moo am. Kon damay la ma doon gis démb di ko wax, loolu lay gis ba léegi. Législatif yi ñu jëm nag day raw, parce que Touba mooy dëkk bi nga xamante ne ci département bi moo fi ëpp électoral. Ñoom local yi ñu génn mënuñu fi am sax 6000 yu mat ci électoral bu toll ne électoral bu biir Touba. Te it Benno Bokk Yaakaar am loo ko fi dal loo xamante ne mosu koo dal ba élection di élection ba léegi. Ñoom dañuy damoo ne dañoo gañ a Mbàkke. Benno Bokk Yaakaar mosul perte Sadio, mosul perte Ngay. Ren perte na ñaari commune, ñaari commune la fi perte, te benn commune la fi mas perte, muy commune bu Mbàkke kese la fi mas a perte ba élection di élection ba léegi. Kon bu ñu demee bañ ba mu perte fi ñaari commune, yeneen communes yi ci des yépp lam fa rawee yeneen yi, te ñeneen ñi amuñu fa woon ay représentants ak yu demee noonu, nga xam ne loolu mën nañ ko compter. Rawatina nag tey lii nga xamante ne mooy situation géopolitique bi nga xamante ne am na tey, am na démb ci déposement liste yi, nga dégg ku mel ne Wàllu dem ànd ak Yewwi. Nga xam ne fii Yewwi li mu leen fi rawe woon rek kenn mënu ko wax, parce que 71 bureau ci local yi rek annulé nañ ko, te teewut Yewwi raw leen. Dëkk bu département bu toll nii bu ñu fi annulé 71 bureau, Yewwi raw leen, ñu dellu si waat, li Bokk Gis-Gis amoon lépp mu dugalaat ko ci biir Yewwi, Wàllu lim amoon lépp mu dugalaat ko ci biir Yewwi. Kon ñooñu daanaka mën nañu ne jërul ñuy yàq Maanaam spécimen yi di ko defar, parce que gagné nañ leen ba pare. Loolu man mooy sama xalaat te moo ci nekk. Te ñoom it objectif bi nga xamante ne mën na nekk wala mënul nekk, li ñu jot a noonu wax ne ci ay rumeur moom lañ tànn, askan wi duñ leen wateel parce que askan wi wóoluwuñ leen, parce que ñooñu seen bopp moo leen ñor.
D'accord, seen bopp moo leen ñor, moo tax askan bi doyloo leen. Yow tamit ci tànn bi ñuy def, à chaque fois nga gis ne bu ñu tànnee, yow da nga ci am benn doute, maanaam di critiquer ne tànn bi baaxul, maanaam du am résultat.
Doyloo wuñ leen.
Tànn boobu, est-ce que tey yow bëggoo ni yow lañ bëgg ñu tànn la teg la?
Non, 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 tànn, ñaari tànn moo am. Da ngay tànn lii teg fee, xam ne lii may tànn bëgg naa ko, waaye kat aw jiwu la, waaye bu ma ko jiyee du sax. Nga dem la nga tànn nga ji ko. Tànn dafay am maanaam ay critères. Du céegee ne aw sant mooy moom la ñuy tànn ci département bi. Dañoo war a tànn nit ñoo xamante ne département bi xam nañ ne ñii kat ëllëg duñ leen wor, buñ leen soxlaa gis leen. Bu politique moo leen boole ak askan wi, waaye du ak sëriñ, du ak njëbbal, du ak yu demee noonu, parce que askan wi it ak njëbbal ak sëriñ xàmmee nañ ko. Moo tax tànn gi ñuy tànn toujours dañ koy aj ci aw sant wala ñu aj ko ci ak njëbbal. Yow koo xamante ne boo ko tànnee, midi lay yeew wala 2 heures, ku ko bëgg a gis ci bëkk néegam ngay jaar. Waaye kooku bu dee politique ak askan wi moo tax ñu tànn ko te mënuñu koo gis, kooku boo ko tànnee askan wi wax dëgg yàlla ëllëg duñu am fu ñuy jooyee seeni soxla, kooku askan wi duñ ko accepté. Nit nag léegi nag Sénégal nag dañoo am maturité, dañoo xam-xàmmee. Loolu ci tànn boobu ñuy tànn nag moo waral mënatuñu am ndam.
Bala may bàyyi war xaa continuer, ma indiwaat sama benn question ci comme tànn boobu nga wax ak ni nga ko waxee ci kilifa yi. Xam nga côté bi dafa mel dafa am benn réalité boo xamante ni moom la ñuy dund, muy maanaam dañoo gëm kilifa yi ci yenn sant yi, ba day am moment boo xamante ni loo leen jox rek, ñoom dañuy jàpp ne kii nii mooy ki ko yeyoo. Ça veut dire que taalibe yi kooku la ñuy topp. Est-ce que du tamit loolu moo tax tey jii ñoom bu ñuy tànn ñuy jiital ñi nga xamante ne ñoo yor yenn sant yeeg yooyu?
Xam nga politique ak taalibe bokkuñu, parce que ak taalibe moo fekk politique. Politique moo njëkk ak taalibe, ndax suñu sang bu tedd bi yonent bi, yaakaar naa ne bi mu fiy nekk mënuñoo wax mouridisme. Loolu kon te ba mu fi nekk mi ngi politique, te politique bi mu doon def politique du lu loo xamante ne dafa bon, ndax bu bonoon du ko def. Mooy fexe ba askan wi yëg ci li nga xamante ne ñoo ko bokk ñoom ñëpp. Askan wi yëg li nga xamante ne ñoom ñoo ko bokk, xam ne réew mi ñu nekk yëg nañ leen. Kon loolu nag maanaam ku ci bëgg a def trafic influence ci wàllu taalibe ak politique da ngay nax sa bopp. Loolu nax sa bopp la, nax ki nga xamante ni itam moom nga jàpp ne xamul réalité bi fi nekk, nga di ko nax la, parce que bëgg a dundal sa poche la rek, mais du jàppale woo ki nga xam ne moom nga àndal, jàppale woo it askan wi. Loolu nit ñi xàmmee nañ ko ak taalibe ak politique moom yaakaar naa ne fi mu nii fii ci département bi moom kenn dootu ci nax kenn, waaw.
Waaw, pour ma tënk foofu war xaa sama point bi ba tey ma tënk ci, parce que dañoo nekk ci mbirum tànneef ak kilifa yenn yi. Est-ce que tamit kon du yoon maanaam yenn kilifa yi nga xamante ni tey jii askan wi moo tax tey ñu fal ñu teg leen fi ñu jiite, ñu dem ba ñoom xam nañ ne askan wi tey warul bu leen di bëgg a gis gis leen di të, est-ce que tamit du yoon ñoom ñu génn kon ci mbirum politique bi, toog seetaan ñi nga xamante ni ñoo mën a wàcc terrain bi di wax ak askan wi?
Te xam nga waruñu cee mën a génn parce que ay citoyen lañ. Lii ne ci réew mi dafa am cër bu ñu leen ci jox, muy cëru kilifteef, kilifa diine. Kon duñ ci génn, war nañuy mën a orienter politiciens yi, war nañ ci mën a bokk. Waaye nag buñ ci bokk itam seen mbubbu sëriñ ak yu demee noonu dañ koy summi tege ne le wan ne askan wi lii ñu nga xamante ne kat mooy politique, ñoo ñun ñee ci bokk yam. Waaye di def trafic influence wane ne Mbàkke nga sant, di def trafic influence wane ne kilifa ga, loolu askan wi laa ne la xàmmee nañ ko. Ba képp koo xamante ne yaa ngi ci nekk di def trafic influence, di làqatu ci gannaaw kilifa, wala nga nekk kilifa di ko def, te askan wi ci seen jëmmi bopp li ngay laaj boo koy laaj di dugg ci seen biir di wax ak ñoom ak yu demee noonu, boo demee ba jot ci mel weneen melokaan, boo dellu si waatee ñoom dañ lay xam. Te am na ci ñoo xamante ne wax dëgg yàlla wut alal ak ay privilèges moo leen ci dugal, mais waxal Département bi wala waxal population bi intéressé wu leen, intéressé wu leen, parce que lu ñu am ca seeni tool lañ koy yóbbu, lu ñu am ci seen dëkk yi, yeneen dëkk yi lañ koy yóbbu, mais duñ ko indi biir Touba.
Yow li ngay wax nii, est-ce que tey amul koo xamante ni da nga koo bëgg a pointé?
Ku mel ni Cheikh Abdou.
Laay waxal.
Non, dama ne la képp kuy kilifa nekk ci département bi fii, yor yenn sant yi di ko def, yaa ngi ci biir. Ñëpp.
Yenn sant yi nga wax de.
Xeej amul xeej, maanaam sant Mbàkke rek yaa ngi ci biir.
Mais wax boo gis day am fu mu
Déggoo li ma wax, dama ne la sant Mbàkke.
Non, pas sant Mbàkke dong sax, mais wax bi dafa am, dafa mel bi ñu koy dégg, dafa mel dafa am foo ko pointé, maa am na koo joxoñ baaraam ne yow mii laay waxal. Est-ce que tamit yow amoo droit préciser ne kii moo gën a moom wax ji?
Non, dama ne déggoo li ma wax, dama ne la Benno Bokk Yaakaar 2014 dañoo tànn, seen tànneef baaxut. Cheikh Abdou lañ tànnoon.
Maanaam Cheikh Abdou baaxul.
Tànneef bi baaxut. Dama ne buñ ko defaatee, man xawma moom la ñu tànn, xawma tànnuñu ko. Suñ ko defaatee it, la leen daloon lu ko gën a garaaw da leen di dal, parce que yii ma la wax mi ngi ci moom te askan wi xam nañ ko. Kay simple.
Kon daal suñ la déggee da nga bëgg ne daal Cheikh Abdou moom bokku ci liy doxal parti bi fii ci Touba moom. Maanaam avancé.
Wax dëgg yàlla, bu moom buñ ko tànnee moom.
Maanaam moom daal
askan wi moom xam nañ ko. Wax dëgg yàlla, askan wi moom carrément moom. Bu fekkente ne mooy seen choix, maanaam def nañ choix boo xamante ne li olof di wax naan mbagum deret, mbagum bo kii dereti bopp muyul mbagum borom dana leen dalal.
Su ma la dégloo daal, Cheikh Abdou askan bi ñoru ko, boppam moo ko ñor.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la muy Cheikh Abdou muy keneen kuy jëfe ni muy jëfe ku ne yaa ngi ci biir. Parce que su fekkee parti daf la ñor, da ngaa war a xàmmee ñi nga xamante ne maanaam démb ak bërki démb, maanaam intérêt personnel boolewu leen ci parti bi, intérêt général moo leen boole ci parti bi. Parti bi bari na fi ñoo xamante ne tey Alliance pour la République wala Benno, tey ñoo xam ne ñi ngi ñëw Benno nekk ci, maanaam lenn rek lañ leen di sentir président di fi ñëw wala élection am, mais à part élection ñoom ñi tëdd ca bàq yi ñooyam.
Maanaam bu neexee Bu neexee daal la ñuy ñëw, buñ sentir ne xaalis na génn.
kenn yëgu leen. Non, dama ne am dafa am ñoo xamante ne dañoo wane ci parti bi ñu ci sonn guddi ak bëccëg.
Yow su ma la
Ñooñu leader yi ñu fiy tànn, maanaam yëguñu leen. Élection lañ leen di yëg bu ñu leen soxlaa, comme obsédal, comme ginaar lañ leen def rek boo xamante ne maanaam da nga koy soxla ñëw suy pepp mu lekk nga jàpp def li nga bëgg a def.
Maanaam
ñooñu nag dañu ñooñu li olof di wax naan ku ñëwul sab aawa du la may ñaareel moo leen di dal. Ñooñu boo leen armé ba àddunay tukki, élection ba élection, buñ demee ci askan wi, askan wi duñ leen déglu.
Su ma la déggee daal, da nga bëgg a wax ni que waa APR ñi ñu tànn fii ci diwaanu Bawol en général, ñi ñu tànn fii ci diwaanu Bawol dañuy nax président Macky Sall.
Ñi tànn ñépp ci trafic d'influence lañ leen di tànn.
Ci trafic
Kenn tànn leen ci base politique wala xam-xam wala luy jariñ département bi wala waa département bi yëg leen.
Mais est-ce que du
Kii fautif?
Waaw, loolu xam nga loolu mën naa ne Macky Sall mooy responsable.
Non.
Ay conseillers am ñooy responsable, parce que ma tey boo jëlee ay conseils yoo xamante ne ci sa wet dara ñoru leen lu seen bopp, mais ñiy def trafic di influence war leen a mën a indil nit koo xamante ne da leen di corrompre wala yu demee noonu. Léegi yow la ñuy tànn, loolu rek.
Mais yow Sëñ Fallou, ni nga waxee nii, dafa mel ni da ngay clash waa APR yi nekk Touba, te wax nañ ci suñu début waxtaan que ne yow bokk nga ci membre fondateur yu Alliance pour la République. Donc mu nekk parti boo xam ne depuis 2008 la woon, kon ba muy door bokkoon nga ci ñi ko fondé woon. Est-ce que du rek yow da ngaa jàpp ne yow da ngaa bokkoon ci ñi ko fondé, nga dem ba ci biir Macky xaw laa écarté, sentiroon dañ laa xaw a écarté tax ngay clash gaay wala?
Bu doon sama intérêt personnel, du ma wax. Bu doon sama intérêt personnel rek du ma wax.
Pour intérêt kan la?
Bu fekkonte itam ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ ne ñoom la ñuy tànn fii, ni ñuy def laay def, kenn du ma jiitu ci tànn. Mooy wër di def trafic d'influence, loolu dàquñu ma ko, waaye da du sama jikko. Xëy na ñoom jikko woon nañ ko, mais man du sama jikko. Man lii sama jikko dama bëgg koo jikko ba abadan mooy ma wax la li nga xamante ne moo mën a nekk ak liy nekk. Suñ ci mënee ànd ñu ànd ci, suñ ci mënta ànd du ma mënumaatee continuer di ko wax. Loolu man mooy sama objet. Ñoom nag seen objet mooy xëy na trafic d'influence. Man ngaa yor aw sant nga ne sa Mbàkke laa sant, def trafic d'influence, wala nga ne man Am naa xaalis def trafic influence wala yooyu, mais man yooyu du sama objectif daal.
Sa objectif.
Vraiment. Parce que nag Macky Sall dañ ko fee yàgg di nax, waaye nag ay nax bu nit ñi buñ yàggee wax dañ la nax, mu dem a dem ba yenn at yi ñu di la nax, man gëmatuma ne dañ lay nax.
Mais yow lan moo li tax?
Loo def yow yaay responsable. Kon man damay wax ne Macky Sall mooy responsable.
Mais est-ce que du yow tamit?
Ma di ko répéter première fois, ay plusieurs fois. Ginnaaw nag moom mooy responsable. Li koy dalaat fii, yaakaar naa ne li koy dal ci élection yi ñu jëm fii ci département bi, yaakaar naa ne bu ko xamoon dana delloo si xelam. Waaye nag li ñuy wax naan béy wéy na mbuus moom am na ba pare.
Mais sëñ Fallou, est-ce que du yow tamit dangaa toog sa ruq rek naan kii la ñu war a tànn wala tànnuñu kii, au lieu nga def benn effort boo xam ne mooy tax président de la république ràññee la, mu tànn la, au lieu muy tànn ñi nga xam ne comme ni nga ko waxee dañuy def trafic d'influence wala muy tànn ñi nga xam ne dañuy nax askan bi, au lieu ñu di leen wan li nga xam ne moom mooy réalité bi?
Non, man moom dama ne non, man du ma ne kenn du ma dama ne nit bu demee ba naan tànn ma, matul lim doon. Kii tànn moo war a xam li mat.
Dama ne est-ce que du danga kaa wanul li tax tànnu la?
Non, dama ne li ma ko wan, ñi muy tànn kenn wonu ko ci. Ba muy wut réew mi mënta signeel kaña ab décret, te booba damaa ànd ak moom. Kon loolu ñi trafic de influence fii, ah, kon ñooñu la ma ko defal foofa rek, ñooñu mënuñu koo defal kon. Ah.
Kon yow da nga jàpp ne mbir mi ci mbirum xaritoo la wala ci mbirum sëriñ ak taalibe comme ni nga ko waxee rek?
Non, du question mbirum xaritoo, dama ne la mbirum trafic de influence. Trafic de influence, sëriñ dana ko def, taalibe dana ko def. Ñi fi tànn, tànnul kenn ku sant Mbàkke kese. Ñi muy tànn laa ne la ñi ci ëpp ay trafic de influence la ñuy def, wala ñu def yenn lobby yi am loxo yu guddi yi di ko def, ñoo ko wutal seen bopp nag. Mais man loolu du sama choix. Sama choix mooy ñi man Yàlla bindee naturellement ci lu dëggu wala ñu ànd ci dëgg, waaw.
Sëñ Fallou ak Macky, ñoom seen relation ba tey Sëñ Fallou mën a toog tey di dóor Macky ay marto comme niñ koy waxee, di ko sànni ay xeer, lan la te nga bokk ci ñi nga xamante ni tey ba mu metti yow la woon.
Xam nga bu dee sama diggante ak Macky Sall, sama diggante la ak Macky Sall. Bu dee sama diggante ak président de la République, sama diggante ak président de la République. Mais bu dee sama diggante ak président APR, kooku politique la. Kooku politique la.
Ndax mi ngi ratax ba tey?
Loolu li ma ci xam dama koy wax. Su ma gisee loo xamante ne dama cay ànd, dama naan dama cay ànd. Bu ma gisee loo xam ne ànduma ca, damay taxaw fële ne leen ànduma ca, jël sama yoonu bopp dem. Parce que damay jàpp ne kenn ku ci nekk am nga liberté, maanaam jël sa yoonu bopp dem. Wax naa la sànq ne la man candidat laa, mais taxul sama candidature man ma porté ko ci Benno Bokk Yaakaar, parce que xam naa ne duñu am ndam. Porté naa ko feneen. Léegi nag foofu bu génnee ñoom
Sëñ Fallou.
danañ xam maanaam li ma leen di wax lan la. Bés bu élection yi jàllee danañ xam li ma leen di wax lan la, parce que élection yu dikk buñ jub see dinaa leen ko wax. Bu jàllee ñu doog a rendre compte ci li ma leen di wax mooy lan. Parce que bu ñu demee ba parti bu toll ne Alliance pour la République fii ci département bi dem ba ay ndaw ak ay nit di jóg naan reconnaissance, maanaam kon ñooñu amatuñ, maanaam kenn reconnaître leen, ñuy xeex ku leen reconnaître, xeexuñu leneen mais di xeex ku leen reconnaître. Loolu lu ko gën a ñaaw ci parti te ay kilifa nekk fa di def trafic d'influence, koo ci wax mu ne la may nangam, koo ci wax mu naan nommé nañ ma nangam. Loolu kon yow li la président du parti doon dooye matoo ko, parce que ñooñu parti yu bari jaar na fi, PDS jaar na fi, mosoo dégg ci coalition Sopi PDS nga dégg ci ndaw ña di jóg naan reconnaissance. Loolu mooy échec total fii ci département bi, politique ci leader yi fi nekk, loolu échec la.
Reconnaissance. Échec total. Échec total. Échec total boobu am noonu. Léegi nii ci biir wax bi ma la laajee qui est fautif, Macky Sall nga wax.
Waaw.
Léegi moom ana ban taxawaay la ci war a amaat pour dëggi-dëggi département bi?
Non, béy wéy na mbuus, parce que Macky Sall amatul benn taxawaay bu muy taxaw ci Sénégal fi mu toll nii, parce que li ko fi dese matul 2 ans mu jeexal.
C'est trop tard. Kon yow troisième mandat bi mu bëgg a dikk doo ci wax.
Troisième mandat moom du ko am. Waaw, bu ko neexee mu doon troisième candidat, candidature am déposé mën na ko, mais askan wi duñ ko wateel, parce que moom moo wax ne sax kenn mënu fee def ñaari mandat yu tegaloo.
Ah, pourquoi nga wax ko?
Nan lay def kàddu googu? Kàddu googu pont la boo xamante ne mënta jaar ci boli, nit du ko wanaasu.
Waaw, mais xam nga tamit réew mi am nañu habitude di dégg maa waxoon waxeet.
Waaw, mais loolu jeex na fi.
Ah,
Loolu jeex na fi tàkk, askan wi ñoo koy saafaraal seen bopp.
mais est-ce que gisoo ni système ba fi nekkoon bañ naan maa waxoon waxeet, système boobu moo fi nekk ba tey de?
Waaw, mais de moo tax ma ne la askan wi loolu ñoom réglé nañ ko, te danañ ko réglé ci kii yi nii, danañ ko réglé ci
Législative.
législatif yi ñu nekk.
Ci lañ koy régler. Député yi moom mënul fexe ba am majorité. Te wat bi nit ñi danañ ko si nit ñi ci seen jëm bopp, askan wi ñoo koy sécuriser, parce que askan wi dañoo sonn ci. Bala fee président de la république jóge, def li nga fi war a def ba war fee jóge, foog nga waddal fi ay bakkan doog a dem. Loolu askan wi dañ cee sonn. Askan wi nag ñooy am fulla ak fayda, régleel ko seen bopp ci élection yi ñu nekk, te danañ ko régleel seen bopp.
Sëñ Fall, dafa am benn question bu muy indi saa su nekk, mais day mel ni da nga koy daw, muy sa relation ak Macky Sall, li tax tey.
Déggu li wax.
Non, waxuma relation.
Def naa la séparation, dama ne la sama diggante ak Macky Sall, kooku li olof di wax naan xame du jeex moo fa am. Sama diggante ak président de la république mooy président de la république bépp sénégalais, kooku président de la république la.
Non, xam nga.
Mais dama ne la, sama diggante ak président de Alliance pour la république, kooku politique la.
Politique.
Li ma xalaat dama koy wax. Li ma sentir ci moom, nga xamante ne ay faay la, dama koy wax. Loolu wax naa la ko.
Waaye ndax yaa ngi koy waxee fu mu la wa fu ñu ko war a waxee?
Fii ma koy waxee, fii ma koy waxee nii, damaa jàpp ne yaakaar naa ne nag xanaa seen rajo bi du cégee ne ci ñun trois personnes yi lay yem. Benn beneen bi ci des. Voilà, kon jeex na, kon kay mi ngi koy dégg.
Non, xam nga dafa am lu ma bëgg a xam. Te xam naa ne mbokki internet yi tamit bëgg nañ koo xam. Parce que léegi ne da nga ne ci membre fondateur yi nga bokk, maanaam ci ñi nga xamante ni tey ji, ndax ne nga Macky Sall ba ngay ànd ak moom mënta signaler. Voilà, kon ça veut dire que tey Macky Sall toog taxaw war a laajaat troisième mandat, yow nga taxaw génnaat fee taxaw di sànni xeer Macky Sall, tey yaa ki ko faloon.
Non, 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 loolu du sànni xeer.
Léegi li ma bëgg a xam
Xam nga constitution réew mi dafa nekk loo xamante ne buñ bu doon ci lislaam dañ naan mooy suñu kaamil.
Waaw.
Xam nga Fatiha ak lu mën a xew Fatiha la.
Fatiha la, waaw.
Boo ko doon tari ba ci digg bi bëgg faa dugal leneen lu ci bokkut, maanaam ki mokkal Fatiha bu koy jàng, bu ci accès danaan la bokk ci. Kon constitution bi, ginnaaw dafa wax ne kenn mënta def ñaari mandat yu tegaloo, te moom def na ñaar. Kon mënuñoo fexe ba xaj-xajal leneen ci diggante bi, parce que loolu askan wi, parce que alxuraan, bible, alxuraan bi, l'islam, maanaam niti l'islam yi ñoo koy sàmm mu jaral leen seen bakkan. Bible, ñi ko gëm ñoo koy sàmm mu jaral leen seen bakkan. Constitution Sénégal, sénégalais yi ñoo koy sàmm mu jaral leen seen bakkan, te dama cee bokk. Kon mënul def ñaari mandat.
Xam nga
Mënta defaat beneen mandat, loolu mënta ne.
Xam nga am na ñoo xamante ni APR la ñu bokk.
Waaw.
Mais bu ñu génnee dañ naan première bi boobu kontul.
Non, ñooñu.
Léegi
Ñooñu non, dañuy dóor martu rek.
Waa léegi
Parce que dóor martu weesuwul nga xam li nga xam, sa intérêt personnel tax nga di ko weddi. Loolu mënul ne. Fii bi ñuy watee référendum bi, lu ñu waxoon, ñoom ñëpp di ko wax, lan lañ waxoon? Ñoom ñëpp dañu ne woon dafa bëgg a vérifier constitution bi ba kenn dootu fi def ñaari mandat yu tegaloo. Waa léegi ñoom bu ñu waxaatee loolu, seen wax jooju amul impact. Askan wi du ñuy ay dof, ay nit lañu. Te man damaa bokkoon ci ñi ko wax, ñi ko doon wax référendum bi. Damaa bokk ci ñi ko doon campagne di ko wax. Kon munuma d'accord loo xamante ne man Macky Sall du naan ma lekk nga ba suur, ma ne ko waaw, mu ne ma waccul, ma wàcc, mu ne ma tibbal sex, ma tibb sex. Loolu du ma ko def parce que du ma gën a gore. Askan wi it du ma gën a gore.
Sëñ Fall, Sëñ Fallu, man li ma bëgg a xam mooy ban problème nga am ak Macky Sall.
Au ak moom benn problème.
Da ngaa tëb a tëb rek génn parti bi nekk feneen.
Li muy doxale, ni muy doxale, da koo doxalewut woon bi ñuy wut réew mi. Ni muy doxalee da koo doxalewut woon bi muy yor première mandat. Olof nag nee na ku yoddu saqat. Xëy na booba da doon yor, mais man nit ki lim ma wan laa mën a gëm. Bu demee ba wan ma leneen bokkut ak la ma gëmoon ci moom, dama koy tege nee, wax ko samay dëgg. Bu ma ko waree critiquer, ma critiquer ko. Foofu laa toll ak moom.
Sëñ Fallou, audience bi président de la république accordé loon waa Benno Bokk Yaakaar yu département bi, demoon nga wala?
Non, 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 dem ma.
Lu tax?
Non, du ma dem parce que loolu du audience. Loolu maanaam benn ña fa demoon ñoo forcé ne dañoo bëgg audience locale ba avant local ba nëgëni ñi ngi ko doon sàkku ci moom, mu bañal leen ko. Bi mu demee ba soxla leen nangoo recevoir. Recevoir googu mu leen recevoir nag, ginnaaw nanguwu ko woon démb ak bërki démb, loo xamante ne benn président de la république mosu ko def ci Sénégal, Macky Sall moo ko njëkk a def ci région de Diourbel. Muy yor réew mi di leen compal xaaju ministre, emploi amu fi, ndaw ñi yëguñu ci seen bopp, amul kenn ku ci yëg seen bopp, amul. Beneen bi ci des, avant local amul benn département bu mu recevoir benn, sauf département de Mbacké. Kon bi mu leen soxlaa li leen woo. Loolu nag ñoom ñoo war a am xel Ak xalaat xam ne kii dafa soxla, waaye ñun biñ ko soxlaa soxlawuñu. Te bu am tey jii ñoom ñëpp mu recevoir képp ku ànd ca liste ba di daw guddi ak bëccëg, bis bu gañewaatee nam leen defoon la leen defaat. Nit ki nag buñ ko naxee benn yoon, damaa yaakaar ne buñ ko naxaatee moo ko tey. Kon loolu ay nax la. Waaw, ñoom nag li ma la wax sànq, trafic d'influence bi ñuy def, xam na peut-être loolu la Macky Sall xam ba moom it ne ginnaaw soxlawuma leen du ma leen recevoir, léegi soxla laa leen naa leen recevoir. Ñoom it nag damaa jàpp ne am nañ fulla, am nañ fayda.
Mais yéen
Nit nag su fekkente ne yor ngam xel, ki lay woo am xel, yaakaar naa bu waxee war nga koo dégg, te lam leen wax leer na, dem leen wuti ndam, te leer na leen mënuñoo am ndam. Loolu mooy yéen demal leen ma ci terrain bi rek, sonnu leen, bu ngeen noppee ma def leen ni ma leen defoon. Loolu nag ginnaaw xam naa ko, audience boobu man amu fa place.
Yow daal kon su ma la déggee da ngaa jàpp ne président Macky Sall moom fii ci diwaanu Bawol moom mënatu fi am ndam.
Fii nii ci département bi fu moom yaakaar naa ne mooy seul président de la république boo xam ne dana yor réew mi ba jóge fi ba ñaari atam yi jeex du dégg wiiw.
Mais audience bi, li kaas nii.
Moom Seul kese mooy président de la république boo xam ne mas na ñëw fii ci Touba ñu naan bu leen ko yuuxoo, du Senghor, du Abdou Diouf, du Abdoulaye Wade. Loolu nag ab liggéeyam la. Askan wi dofuñu, askanu département bi ay nit lañu.
Mais audience bi yow mënoon nga dem, puisque daf leen recevoir woon, boo demoon nga waxaale fa li nga xam ne moom moo la naqari, nga waxaale fa li nga bëgg, mais nga joxewaale fa tamit sa xalaat. ci diwaanu Touba.
Non, xam nga Xam nga
Mais ñàkkul ne mën na am stratégie boo xam ne mën ngeen ko tegaat bu mën a convaincre waa local bi.
Dama ne fii Macky Sall ku demoon di ko waxit daa soxla jàkkaarloo yow rek, yow lay jéem a convaincre, waaye leer na ne ko population bu Touba bii ak bu département bi.
Am déglut seen i wax daal.
Mënatu leen a convaincre. Fii taxaw na fi ne leen tëli Sadio bi dama koy defar. Ñaata at Sadio ak Taïf lu fa am, Fallou Mbacké président conseil départemental moo ko xeex ba mu am fa. Amul keneen. Tey xoolal ma diggante Sadio ak Mbacké bi ñu demee ci audience, maa leen jël naa engagement dinaa ko defar. Ñaata at mu di leen ko dig. Lii mooy damaa soxla askan wi, loolu këppatal la. Olof nag nee na këppatal ak pepp, loolu moom du ma ko ci balaame parce que dafa soxla, moo tax mu ne leen tali ba danaa ko defar. PUDC bi fii, maanaam département bi lan la ci bénéfice? Dara. Ah, jógeel maanaam jàdd jëm kay, boo jëlee tëli Kayel bi di dugg biir Kayel, ah, diggante boobu waa dëkk ba ñu ngay bëgg a dee. Ah, ndoxum Touba mi ñaata at mu ne danaa ci def nangam ak nangam, fu mu mujj? Ah, bu ay pexeem joyoon sax facture yu cher la leen di andil, parce que ab goroom yabal na ko ensemble muy kaas ne waa Touba dañoo war a fay ndox. Touba ba ko Serigne Touba sancee ba léegi loolu mosuñu koo dégg.
Waaw.
Dégg nga, waa Touba mën nañoo financer seen bopp seenum ndox mi ñuy indi. Lu ne jéem na ko ci bëgg waa Touba di fay ndox, loolu antuwut. Loolu nag du kenn lañ ciy sant, Serigne Touba lañ ciy sant ak waa kër Serigne Touba yi. Environnement Touba bi xool ko di mel. Ana zone industrielle bi mu fi waxoon, kenn gisu ko. Ah, kenn gisu ko. Dafa am loo xamante ne aw askan mënuñu caa teg seen bët ak yenn kàddu yoo xamante ne ñi la fi nekkal ñi ngi koy wax waa Touba gii te dëkk ci biir Touba ngir loo xamante ne dañ leen ko jox. Hôpital bi ba mu ko fi tabaxee kañ la? Hôpital bi dégg guñ nga benn ambulance maanaam sonore dem fa.
Hôpital bi inauguré ko.
Waa inauguré maanaam.
Parewul.
Kër boo ko inauguré ba noppi, amul ndox, amul courant, ah, ay yoog mbóot nekk fa, noo fay dëkkee?
Waaw, est-ce que du président Macky Sall maam ñi mu bàyyi fii du dafa mujj ñoom moom découragé wu ci ñoom ba wala aussi wala aussi ñoom
Loo découragé ci politique ñi la fi nekkal, war ngaa def loo xam ne askan wi war nañ la sentir, même buñ faalewut ko fi nekk, yow ñu yëg li nga fi def.
Est-ce que tamit ñoom du ñu ngi def ñoom ñu yemale ko seen bopp tamit, parce que des fois loolu day am.
Dama ne responsable yi mu fi nekkal yëpp yi nga xamante ni yëpp ñi ngi wax, koo ci wéetal ay jooy lay kii.
Ndax bokk nga ci ñiy xalaat ne Abdou Lahad Ka dafa war a démissionner ndax mënul?
Non, xam nga Abdou Lahad Ka falut boppam. Sëñ Sidi ne ko téyel ma mairie bi. Sëñ Sidi lañ jox mairie bi waa Touba. Xalifa général Sëriñ Sidi la wóolu. Sëriñ Sidi nag kilifa la. Mënul di xëy ci mairie mu teg fa Abdou Lahad Ka. Kon kooku du ma nekk naan ne démissionné wala yu demee noonu. Moo war a góorgóorlu ba bu ëllëgee bu toogawaatee ci kanam sëñ Muntaxa du ne ko war ngeen a góorgóorlu.
Ndax seen diggante
Néew ko sant naa la de, war ngeen a góorgóorlu la ko wax. Loolu nag ab soññee la. Loolu moom moo ci war a tirer ay conséquences am.
Ndax seen diggante
Mairie bu Touba nag moom man li ma ciy wax mooy man dama ko def ne jumaa ji. Su waxtu julli jotee Suñ noddee ma dem julli ci. Maire Touba bu ma fa amee soxla dugg fa, su ma amul soxla du ma fa dem.
Seen diggante ak Abdou Lahad Ka, ndax rek tax na ba ngeen mën di waxtaan parfois?
Non, man jaxasoowuñu. Xam naa ko nag, mais jaxasoowuñu. Ah waaw, mais nag ay action maa ngi koy suivre, parce que xam naa ne amul xam-xamu yor commune bu Touba, parce que bu amoon xam-xamu yor commune bu Touba, tey Touba nii mu mel, ci li fi mairie war a def dina ko def. Waaw, loolu nag du moom kese mooy responsable. Tous les conseillers ay responsable lañ ci, parce que dama jàpp ne moom kese mënul di xalaat di def, te déggaguma benn conseiller ne man proposition bii def naa ko ci mairie bu Touba te exécuté wu ko, man gisuma ko. Kon ñoom ñëpp ñooy responsable.
Defuñu seen rôle.
Kon pour yow conseil yi dañoo liggéeyul?
Non, néew ma ko, du ma ne conseil yi liggéeyuñu, mais dama ne déggaguma ko. Man naa am ñu di ko def ci suuf, mais man déggaguma ko. Mais nag su fekkente ne homme public nga, ah lu toll ne mairie am lu ñu la fa dénk, wax dëgg yàlla damaa jàpp ne bis boo demee dema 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 dem ba waa dëkk ba di coow naan mairie ba mairie ba mairie ba mairie ba, yow sa responsabilité war ngaa génn wax ak askan wi ne leen kat man en tant que conseiller nangam ak nangam jéem naa ko, waaye nag lii moo tax antuwul, te lii askan wi seen njariñ la. Boobaa askan wi dégg ko. Waaye nag mairie bu Touba li ñuy wax dafa spécial, wax naa leen ko sànq, nee naa leen waa Touba du ci yégée ne dañoo tànn Abdou Lahad Ka ne ko téyel ma mairie bi. Waa Touba sëñ Sidi lañ doyloo, sëñ Sidi moo jël mairie bi jox Abdou Lahad Ka. Kon kooku man dama naan ooma ci commentaire, ooma ko ci, parce que wax dëgg yàlla ki ñu ki dénkaane moom moo xam la lam ca gis ba di ko dénkaane wala la ko ca doy. Waaw, waaye askan wi moom ci seen jëmmi bopp moom yëguñu seen bopp moom ci mairie bu Touba, yëguñu seen bopp moom ci Abdou Lahad Ka. Waaw, mën naa am nag ay benn benn yëg ci seen bopp, benn benn yooyu yëg ci seen bopp nag mën naa am ñooy monopole. Waaye nag nekk maanaam monopoliser mbir taxut nga nekk monopole de la vérité.
De la vérité, waaw.
Voilà.
Sa diggante ak waa Yewwi Askan Wi, parce que for nañ ci wéewu bay ne sëñ Fallou digganteem ak Yewwi Askan Wi ri tax na lool ba ñi ngi laam-laamee sax ne coalition bi muy nëbb naan fii ak 24 heures xaw ma 48
Ñan ñooy waa Yewwi Askan Wi, maanaam c'est-à-dire?
Waa
Wallu wala Yewwi Askan Wi mooy ñan?
Yewwi Askan Wi.
Waaw, maanaam ñooy ñan quoi, maanaam c'est-à-dire xam nga
sa diggante ak waa Pastef yi nekk fii, sa diggante ak waa Wallu.
Waa Pastef yi nekk fii am na ñu ma ci xam. Seen coordinateur moom xaw ma ko. Waaye bu dee jëmmi Ousmane Sonko xam naa ko. Ousmane Sonko maa ngi ko xam 2002. Kon ba ma koy xam politique, te wax naa la sànq ne la xamee du jeex. Te man sama xameek doomu aadama, à part d'ordre politique, man dama am lu ma ciy sàmm. Bu doon loolu, ni ma xamee Sonko ni laa xamee Pape Diop, ni ma xamee Pape Diop ni laa xamee Khalifa Sall, ni laa xamee Macky Sall. Ah, ñoom homme politique yëpp noonu laa leen xamee. Ñoom dañoo mën naa ne la bu dee Pastef dañoo wane ci politique loo xamante ne tey ci niveau national amu fi woon, mooy di wax nit ñi loo xamante ne mënees nañ koo dégg ak ay réalité yoo xamante ni si moo am ci réew mi ba nit ñi dema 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 dem ba teg ci seen bët. Mais kooku man ci askan wi laa bokk, bu ma ci tegee sama bët dama leen koy nangul. Bu ko keneen defal nit ma nangul leen ko, parce que def nañ ko, nangul naa leen ko, nangul gi ma leen ko nangul nag. Ah, ba bu dee lu ñu war a défendre te muy dëgg, ñoom bu ñu koy défendre ma di ko défendre, ñu ne jege naa leen waa Pastef, kon alhamdulilah, ginnaaw kon jege naa dëgg, kon ñoom ñoo ne ci dëgg.
Waa Pastef ñoo ne ci dëgg.
Waaw.
Est-ce que tamit tey sëñ Fallou mi nekkoon APR, est-ce que tey amul beneen gis-gis ci beneen parti boo xamante ni ëllëg, comme ni mu koy waxee naan président Macky Sall du am troisième mandat, est-ce que amul beneen gis-gis?
Non, man loolu laa mas di wax. Man loolu laa mas a wax. Kenn mësul dégg ci kaw suuf ma ne la Macky Sall dafa war a def
Est-ce que pare woo tey pour dooleel ñeneen?
Déggoo li ma la wax, dama ne Macky Sall tey suba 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 su taxawoon ne du ma posé waat candidat, diw mooy sama candidat ci Alliance pour la République, maanaam pare naa defal ko lu ne.
Pare nga ànd ak moom.
Waaw, mais moom ci jëmmi boppam dama d'accordut maanaam ni muy doxalee, parce que parti du kër baay, parti ab association la.
Est-ce que duñ parti boobu noonu la yore réew mi tamit?
Waaw, non, déedéet, dama ne parti association la, kenn ku nekk da nga ci am xalaat di ci wax. Moom bu amee xalaatam da koy wax. Bu keneen amee xalaatam da koy wax. Dégg nga, comme mi ngi mel ne tey dégg nga ñu ne la Mimi Touré mooy tête de liste.
Waaw.
Waa léegi nga xool réseaux sociaux yi. Ay junni nit yoo xamante ne nëgën si daaw. Soriwul màggalu Cheikh Abdou Lahad. Mimi Touré bi muy ñëw fii, ku mu woo ci département bi ne la gunge ma, da ngaa lànk. Te man ànd na ma ak moom dem màggalu Sëñ Abdou Lahad. Tey ñoom ñëpp ñu ngi koy tagg. Léegi loolu lan lay tekki? Kon Mimi 2000 2001 ak Mimi 2002 2002, lan moo fi soppeeku?
Daa soppeeku. Est-ce que Est-ce que amul koppar bu dugg ci gars yi?
Lan moo fi soppeeku? Non, nit nag dafa war a gëm leneen lu dul koppar, parce que koppar nit a ko liggéey. Nit a tax ñu liggéey ko. Ci nit la jëm si. Mais loolu warul tax yow nga soppeeku. Man loolu du ma soppi.
Su ma la dégloo, maanaam président dafa yor parti bi, ku ko neex fal, ku ko neex jiital lii, ku ko neex teg lii, ba pare te du déglu kenn.
Wax déggoo li ma wax, dama ne président de la république nit la. Xalaatam la yore te xalaat bu nee damay def nangam, ñi ko wër War nañ ne ko lii ngay def baaxul.
war nañ ci waxtaan.
Boo ko defee woon nii, defee ko nii, defee ko nii.
Est-ce que du nit ñi
Mimi Touré, comme wax naa la ko sànq, ne la daaw bi muy ñëw fii màggal suñu Abdou Lahad, menn maam Xari Mbàkke la fi waxal ak man. Ku mu woo da ngaa daw.
Da ngaa daw.
Mam jàpp ne rek dafa am ak moom, dafa am ak Macky Sall problème, say intérêt personnel day yàqu. Loolu est-ce que doomu aadama dana doxe noonu? Nit dana dunde noonu?
Mais réew mi tamit
Loolu nit non amul réew mi. Nit ñi doon baax ñi ngi baax ba léegi.
comme ni nga ko waxee Ba ni nga ko waxee léegi nii, xam nga Macky Sall ni mu yoree parti boobu, ni nga ko expliqué ñu dégg ko noonu, ñun ci en tant que ay boroomi xel yu ndaw xam nañ ne noonu la yore suñu réew tamit.
Waaw, mais bu léegi tënk nga wax ci. Bu yoree noonu parti, ña ca parti bi waruñoo nangu mel na pël bu màggat. Dégg nga, mel na mët Jóob Bawol mii pël yi.
Yaa ngi Classe pël yi ñoom.
Yaa may dégg? Buñ ne la nañ màng, nañ ne nañ dem, buñ ne la nañ toog, nga ne nañ toog. Kooku bu boobaa nekkatoo nit. Waa réew mi itam, ginnaaw noonu la yore réew mi, waa réew mi dañoo war a jël seen matukaay, te ci législative yi lañ ko war a jël, rawatina département de Mbacké. Fii dañoo mas a bañ lépp loo xamante ne tey mooy lu dul yoon. Te fii li mu leen wan ci àdduna, yaakaar naa ne bu fekkente ne ñi ngi xalaat dara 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 dara, Macky Sall moom duñ ko watee la ci kaw suuf.
Mais est-ce que
Parce que ñëpp ñi nga xamante ne tey doomu Bawol lañ, nekk ay opérateur économique, ñëpp suuxal na leen, amul kenn ku des.
Sëñ Fallou,
Bu la neexee nga commencé ca ba muy doog a toog, muy Cheikh Yacine, muy Cheikh Amar, amul benn opérateur économique boo xamante ne tey yaa ngi ci maanaam di jàppale Bawol Bawol yi wala nga di indi sa xaalis Touba, ñu bàyyi la ak sa bopp. Amatul, ñëpp ñëpp lañ nërmeel.
Lu waral loolu?
Léegi mais loolu parce que jàpp na ne ñii ñi ngi dimbali askan wi te bëggu leen a dimbali, bëgg na leen a xiifal ba bu soxlaa woo leen. Te loolu askan wi xamal nañ ko seen bopp. Ni ma ko xamee ni la ko askan wi xamal seen bopp, ni ma ko xamee ni la ko askan wi xamale seen bopp. Moo tax ma ne la fii moom, waa Sénégal bu ñu tëddee nañ nelaw. Fii moom, soobee Yàlla du fi am ndam.
Waaw, est-ce que du tey jii maam ni ku nekk di xëcce parti jëm nii, ñi jëm nii, est-ce que tamit loolu tey du may doole Macky Sall ba lépp lu mu bëgg mën na koo am ci élection yi?
Déggoo li ma la wax, dama ne la du question mbirum parti moo koy réglé. Askan wi ci seen jëmmi bopp ñoo toll ci régler seen réew. Yow ci nga, man ci laa, keneen ci la, kenn ku ci nekk li nga war a def da nga ko def. Ñi nga xamante ne nag xëy na duñ ay leader d'opinion, ña nga toog fañ toog, waaye xam nañ li ñu war a def. Man moom li ma ci amal solo mooy département de Mbacké niñ taxawee, xam nañ li ñu leen def, ñu xam nan la ñuy taxawee. Waaw, fii boo xoolee amul benn denrée de nécessité tey, alimentation amul benn contrôle, prix yoo xamante ne seer gi mu seer, amul benn opérateur économique. Tax leer na ne ko Sénégal 40% yi ñiy importé Bawol lañ dëkk. Ñëpp dafa takk seeni biir ba dund baa ngi seer façon seer baa xam mënatuñu am dara, seen emploi yëpp dàq nañ leen. Mais loolu aw askan danañ ko gis di la jublu, te bi ngay toog waxoo woon loolu. Mais ñi ci ànd ak yow ñooñu ay dañ ñooñu bëgguñu askan wi.
Pourtant Macky mu ngi liggéey de.
Waaw, néew ma liggéeyul de, parce que dañ koo jox ay outils ne ko liggéeyal, waaye lañ ko def loo la defut. Mi ngi mel ne ma yónni la fii miskit, nga dem indil ma tàngal. Mais léegi man mi xiif, est-ce que tàngal macc tàngal maanaam wan na samay lor dana ma régloo?
Mais mere gi nga wax que ne waa Bawol yi dañ ko mere Macky Sall feeñul fii ci Mbacké de, parce que ñoom
Non, dama ne déedéet, ñëw ma la waa Bawol de, dama ne la Sénégal total. Boo ko xoolee ci local yi rek, ah, nga xam ne kontaanuñu. Lu toll ne région de Dakar Nga yor am réew, ñu wan la ginnaaw, nga xam ne xob yi Yewwi gañee, buñ neexoon bu bennoo bu ne nañ koy compter deux fois te du tee mu raw leen. Fii nii nee naa la annulé nañ fi 71 bureau te teewut ñu raw leen. Yewwi raw leen. Ah, ak yeneen dëkk yi nga xamante ne dañ koo confisqué. Kooku askan wi ñoo wane seen bopp. Te bii di ñëw ñi wane ñi nga xamante ne wane wuñu woon seen bopp danañ wane seen bopp. Yeneen dëkk yi wane wu woon seen bopp danañ wane seen bopp parce que wan nañ leen aw yoon. Te ñi leen wanoon aw yoon réccu wuñ ko, te ñoom ñi demoon wateel ko ñi ngi koy réccu.
Sëñ Fall, dañuy génn foofu ci point boobu ba léegi continuer parce que temps bi xam naa moom it mayuñu ko. Léegi dañuy dikk ci comme ni nga ko waxee ci président Macky Sall. Tey askan bi biñ toogee niñ toogee, maanaam ñu ci bëri tey jàpp ne Macky warut am troisième mandat, war na fi mën a jóg. Est-ce que tey jàppoo ne problème bii nga xamante ni am na fi muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko gën tawane loolu?
Waaw, dama ne ngeen jégal ma ci kàddu gi, olof dafay wax ne maanaam aw nar du bi jaaw. Mu amul fenn. Maanaam mooy aw fen du bi jaaw. Maanaam ay nax dañuy kumpa ci doomu aadama. Nit ñëpp nag dañoo xam ne loolu ay caaxaan la. Lu toll ne ab république bu sérieux, li fi xewoon mën warut a mën a xew. République bu sérieux wul rek mooy xew loolu. Waaw, maanaam loolu ci jamonoy trotskiste ya ak ñoom Machiavel, loolu boobu lañ ko gëj a gis.
Ban gis-gis
Pour garder seen nguur rek jaral na leen. Tey réew mi booy déglu sax ndaw ñi, am na wax yoo xam ne sax nekkatu fi ay teggin, te lépp ñoo ko waral. Réew mu sérieux loolu waru fee am.
Man de bëggoon naa laaj sax benn question technicien la, question technicien. Sëñ Fall, gis nañ ne poussé nga ci diggante Macky Sall ak waa Bawol. Lan mooy seen problème? Ñu bari dañ ne affaire oto yi mu doon nangu, oto sëriñ si mu doon nangu, ku mel ne sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñun ñii ne kaawu Cheikh Béthio, ñii ne tooli sëñ Saliou.
Non, dama loolu lépp ay kaa la.
Lu ci bari booba yow yaa ngi APR.
Waaw, mais taxul ma nangu ko, musuma koo nangu. Xam nga bu ko téeméer nangu woon it te ma xam ne du dëgg it ma nangu. Digganteem ak waa kër Serigne Saliou gis nañ ko, digganteem ak Cheikh Béthio gis nañ ko. Karim Wade ñaata kilifa diine ñoo taxaw di ñaan bañ génne ko réew mi. Ah, digganteem ak Ousmane Sonko gu mujj gi, taxawaayu sëñ Mountakha, kenn ku ci nekk xam na ko, dégg na ko. Bu fekkoon moom la nëga ni wax jooju kenn dootu ko wax. Ah, yónni na fa sëñ Bass Poroxaan, ba mu fa demee lam fa wax ñëpp ko dégg, mais taxut ah lam bëggoon dara ñu def ko ci. Mais aw askan dëkk foofu am seen kilifa, seen kilifa bëgg lii, kilifa réew ma nangulu ko. Mais kooku askan woowu buñ nee la dañuy ànd ak yow, ci ban base lañuy ànd ak yow? Ban base?
Sëñ Fall, day mel ni sama question bi ma njëkk a posé ba tey ba leerul, day mel ni moom la kii bi indiwaat léegi nii ci maanaam yow nit ñi bëgg nañoo xam dëgg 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 li la génne APR yow.
Non, yow da nga ma déggut. Dama ne man personnellement, su may ànd ak nit, dañuy ànd, nga ne ma nii laay doxee, ma ne la nañ ànd. Tey bu ñu jëmoon Louga, ma dugg sa oto, nga ne ma Louga lañ jëm, nga dem ba garage Daaru bëgg a wuti corniche Daara Jolof, mais damay wàcc ne la waxoo ma woon fii Louga lañ, Louga nga ma waxoon, te Louga fii du yoon wi.
Waaye léegi lan la la Macky Sall wan ba tax nga wàcc?
Dafa bari.
Bari nga ci mën a joxe Mu nekk boo xamante da nga ko pointé.
Dafa bari. Dama ne waxoon na ne day wàññi mandaam un, te man d'accord ma ci. Ba mu waxee wàññi mandaam, dama ne loolu bu demee ba nekk président de la république ko wax, da ca war a waxtaan, parce que d'accord ma ci woon mu wàññi mandaam, parce que faluñu ko woon ngir mu wàññi mandat. Benn mu dikkaat ne vérifié na constitution bi, day def référendum. Référendum bi mu ne da koy def, man ma campagne ko. Mu ne vérifié na constitution bi, kenn mënta def ñaari mandat yu tegaloo. Ñu laaj ko, mu andi ay lëndëm lëndëm ne du ma ne oui, du ma ne non, ci en tant que président de la république nga xam ne ñëpp dañ lay déglu, di basé wu ci say kàddu, lépp di dox ci say kàddu. Mais kooku benn ñaara ngoog. Beneen bi ci des, fii ma dëkk ci département bi, moom la gën a gënnaawel région bi sax laay wax, région de Diourbel gii ma dëkk. 1960 ba léegi moom rek moo fi def lu benn président mës ta def.
Yow su ma la dégloo.
Kooku Kon man fa ma dëkk, wax dëgg yàlla, ku leen yëgut, waxuma la ñeneen ñi, mais ku leen yëgut, ña nga fa dëkk, ña nga xamante ne da nga leen faa teg, ah, nga ne ñii kat ci laay tànn ministre conseil, ci laay tànn directeur, ci laay tànn naa, ñooñu respecté wuñ maanaam askan wa fa ne. Mais kooku bu ma continuer di nekk ak yow, ci ban base laay nekkee ak yow? Loolu argument la.
Xam Argument la, mais xam nga tey.
Loolu argument la. Fii nga def, wax naa la diggante Sadio ak Taïf. Bi mu leen recevoir leneen, jël naa engagement dinaa ko defar. Yow toog 10 at Ci am réew tali bi ay nit di ko jooy. Ah, ba ñuy campagne ñu jaar fa fii bi ñuy inauguré jumaa bu Taïf, maa Macky Sall ñoo ànd. Bañ fa jógee Mbàkke gii lañ ñëw. Tali boobu foofu jaar nañ fi, xam nañ ni mel. Mais boobu ba léegi defaroo ko. Toog ba recevoir ay nit barki démb di leen jéem a këppatal, di leen jéem a convaincre naan leen danaa defar tali bi. Te budget boobu ah waxoo, maanaam waxoo nit ñi lan la. Te ba nga ko waxee xanaa annoncé woon nga ko ci budget ba. Wala am nga programme boo xam ne moom nga koy defal. Léegi xaalis boobu anam fu mu dugg? Fan la ko yóbbu? Fan lañ ko yóbbu? Mais loolu wax dëgg Yàlla nag, nit buy ànd ak nit. Politique askan wa nga dëkk. Dama jàpp ne war nañ caa yëg seen bopp.
Est-ce que tey.
Askanu Touba ak département de Mbacké bii moom, yëguñu seen bopp ci Macky Sall.
Est-ce que tey Monde rural.
Damay dégg mu naan monde rural bi da koy gagné. Monde rural mosuñoo opposé état ca Senghor ba léegi, ku fi nekk yaa koy gagné, ñëpp ci bokk yam. Monde rural du baromètre politique département bi. Déedéet, parce que monde rural bi kañu fa teg moom lañ xam, xamuñu Macky Sall.
Est-ce que tey avant ngay génn parti bi, maanaam lii nga gisoon ba tey nga koy dénoncer, à chaque fois nga koy dénoncer?
Loolu musuma jóg ci di ko dénoncer. Boo demee YouTube wala nga dem Google, da nga ko gis.
Est-ce que loolu tamit avant ngay génn parti bi di ko dénoncer, waroo woon a mën a toog ak ki nga xamante ni mooy njiit bi, waxtaan ci ak moom ba xam moom yan solution la ci jël?
Dama ne.
Parce que tamit réeroo mënul ñàkk ci ànd.
Ci parti laa bokk. Bokkuma ci état. Président de la république daa am ay conseillers. Fii ci Touba am na fi ay conseillers. Am na fi conseil économique social. Am na fi ministre conseiller. Am na fi ASTC. Waa léegi ñooñu mu tànn, bu weer wi dee mu fay leen ci xaalis contribuable réew mi. Ñooñu kay bu fot dee am ñoo am fot. Conseil yoom yooyu lan lañ koy jariñ?
Conseil.
Dañ ko déedéet, ñooñu jël salaire rek lañ koy doy, doyuñ ko dara. Ak trafic d'influence defar seen affaire. Loolu rek la ñuy jariñ, jëriñuñ leneen, parce que lii ma wax nii, gënuma leen koo xam te mënoon nañ ko ko wax, te buñ ko ko waxee li ma leer ba leer solution dana ci am.
Ci trafic d'influence boobu nga wax sax, fi la ñuy bari su ko ñëw ci réseaux sociaux yi. Ku nekk xam ne réseaux sociaux yi moom am na influence bu mag ci suñu réew mi fu mu toll nii. Président de la république génnoon na fi ay jamono, njëkkoon na cee wax ci bay dem wax ba ni dañuy nekk ci seen ordinateur di kàcc kàcc rek. Waa am na mouvement bu fi jógee sax moom tuddee seen bopp waa kàcc kàcc kàcc. Bi pa mu génnaat tamit mel ni dafa yeesalaat lu ni mel, waaye tamit bëgg cee jóg ak ay matukaay. Sa xalaat ci mbir moomu?
Dama ne jóg cee, bëgg cee jóg ay matukaay du ceegee ne jubbanti ndaw ñi la wala defar ndaw ñi la, sàmm nguuram rek la ci jublu. Parce que moo waxoon fii ne la magie du clic fera face à la puissance du clic. Du moo ko waxoon jamono yooya?
Waaw.
Waa léegi jamono yooya nag mooy jamono yi booba magie du clic moo am. Fii nag mafia kaj-kaj moo am.
Kaj moo fi am.
Moo gën a gaaw la magie du clic 100 yoon. Waxoon na fi ne yéen ndaw ñi, samay ndaw, dem leen ci réseaux sociaux yi ngeen défendre ma. Xanaa réseaux sociaux yooyu mu doon wax ñu dem ñu défendre ko ci daa bokkut ak réseaux sociaux yi.
Est-ce que da ko arrangé wul?
Waaw, jeex na. Kon nag nit ki du ceegee ne da nga yor réew rek ci ni la arrangé.
Non, damaa laaj, damaa laaj. Dama lay laaj de.
Waaw, loolu laa la wax, moo tax ma ne la. Wax naa la ko avant may départ, dama ne la. Jubluwu ci jubbanti ndaw ñi, jubluwu ci lu ko naqari, sàmm nguuram la ci jublu, jubluwu ci dara.
Mais nag réseaux sociaux yi des fois saaga yi day xaw a.
Waaw, mais dama ne jamono dama ne réseaux sociaux yi fan lañ ne? Est-ce que maanaam jàpp nga ne maanaam mennum maanaam tey Sénégal gii war nañu mën a taxaw ne tey Facebook dañ koy tëj ci réew mi?
Non, non.
Twitter, est-ce que ñoo ko moom? Ñun amuñu benn application bu ñuy defar boo xamante ne dañ naan niveau national. Siin gi ko def dañoo am loolu. Mais ñun amuñu ko. WhatsApp ak yooyu yëpp ñun amuñu ko. Réew nag day dox. Réew buy dox, ña yilif réew ma dañoo war a am yenn maturité yi. Li askan wa di def, ñu li ñuy def ñoom ci seen bopp mu leer ci bopp askan wi ba askan wi man leen a teg fenn. Mais bu fekkee ci ay lobby la ñuy dox, wala ñuy dox ci ay complot, loolu ñooñu li olof di wax rek, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Loolu rek moo ko ci jàpp.
Mais jubluwu ci defaral mu jariñ lenn Sénégalais yi.
Kon daal
Sàmm nguuram rek la ci jublu. Waaw, loolu rek la ci jublu, parce que moo waxoon fii la magie du clic. La magie du clic nag, àdduna day dox, magie du clic la woon.
Magie du clic gën a.
Loolu suuri nga doon yor di clic. Léegi kaj-kaj moo am, léegi portable yéeg, léegi yëpp, maanaam mooy loolu noonu, mooy la mafia des clics. Application yi bari na, te loolu su fekkoon su tey nit ñi nga xamante ne ay nit yi ñuy mën a wax ci ay homme public lañ wala ndaw ñi, am nañ espace ci rajo yi, may na leen ko, wala ci télé yi. Ah, mais yow fexe nga ba journaliste yi nga xamante ne tey yëpp nit ñi dañ leen doon déglu, fexe nga ñëpp ba xëcc leen, andi leen ci seen kanam, ci sa kanam, corrompre leen, comme Madiambal Diagne, comme ñeneen, ay Souleymane Jules Diop, comme ñeneen ak ñeneen. Ah, léegi nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, dañu ne nit doo ko dugal ci néeg, tëj porte, tëj fenêtre, xëcc sa rideau. Loolu dafa jeex ci àdduna bi.
Est-ce que loolu la ñu bëgg a def?
Loolu waaw, mais léegi nag loolu askan wi nag ñooy xool. Dama ne réseaux sociaux yii, man lim ci wax, d'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg. Nit ki dafa war a am liberté.
Liberté d'expression.
Liberté d'expression.
Xam nga.
Gis nga dictature yi am ci àdduna bi yëpp, dañoo fexe ba tëj maanaam seeni frontière, seeni réseaux sociaux, seen lépp. Réew mi léegi nit ñi dañoo yow, bu njëkk benn télé moo fi am, benn rajo. Nit ñi xamuñu lu xew, mais léegi loolu dépassé nañ ko. Mondialisation la ñu nekk. Dañ koo bañ ba ci économie sax fi mu ne léegi kenn kenn nit mënta yor économie réewam. Biitu bii rek moo fi am, da ngay indi lii, ma indi lii, ñu échanger, àdduna bi dox. Kon nag loolu dama ne askan wi dañoo war a yeewu. Macky Sall la mu bëgg du leen ko wax, la mu bëgg rek lay def. Waaye li mu bëgg a def, li mu bëgg moom du leen ko wax, da koy def ba noppi doog leen ko wax. Réseaux sociaux yi muy wax, dama gëm ne lenn rek lañ ci jublu, bëgg a taxawal fii réewum dictature wala président à vie. Loolu nag askan wi duñ ko ci bàyyi. Législative yi di ñëw, ci lañ war a régler lépp.
Est-ce que tamit moom pour décision yooyu mu jël ci réseaux sociaux yi, est-ce que du tamit li mu gis jamono ji réseaux sociaux yi lu nekk di ci génn loo xamante ni tegginiwul, mais aussi àndut ak yar, est-ce que du tamit loolu moo tax mu jël décision yi?
Waa léegi lan moo ko waral?
Lan moo waral ñaawteef yooyu noonu? Voilà, léegi est-ce que du yow, man maa war a posé, mën naa cee tontu, mais man maa war a posé.
Waaw,
voilà, léegi est-ce que du tamit moom yooyu noonu di xew ci biir internet bi, nga xamante ni des fois da nga ciy gis loo xamante ni mën na taal kër, mën na taal am réew sax, est-ce que du loolu moo tax tey mu bëgg a jël décision yooyu noonu?
Dama ne lan moo ko waral? Gis nga jàngoro, ab góom kenn du ñëw rek faj ko ci kaw, dañ koy faj ci suuf. Lan moo ko waral? Askan wi ak ndaw ñi, lan moo leen radicalisé? Kumba am ndey ak kumba amul ndey bi. Képp ku wax lu la neexul nga tëj ci kaso bi. Képp koo xamante ne jàpp nga ne anta yow nga tëj ko ci kaso bi. Mais aw askan boo leen sësee ci miir dañuy fequ. Dañoo ndaw ñi dañoo sës.
Lu xalaatoo tamit.
Askanu Sénégal ci jëmmi boppam ñoo sës ci miir bi. Ah, amul benn homme politique tey boo xamante ne boo maanaam boo àndut ak moom rek yaa ngi ci kaso bi. Kilifa diine goo xamante ne yaa ngi wax ci diine sax, bëgg a sàmm diine ji, genn kàddu rek goo xamante ne jàpp ne arrangé wu ko rek dañ la discrédibilité wala ñu tëj la ci kaso bi. Te est-ce que ndaw ñooñu ñu bëgg a askanale feneen, mais moom moo waxoon ne ay ndawam nañ dem ci réseaux sociaux yi défendre ko. Biñ demee ba néew ci doole mënuñu koo défendre, ah, ñeneen ñi ëpp leen doole. Man ñiy saaga sax ak ñooñu góob ma ne yeneen ñeneen la, ay ndawam laa ko teg parce que dañoo kontaanul. Ay ndawam ñi ngi ci biir.
Ñu ngi ci biir saaga yi.
Ñi ngi ci biir di saaga yi. Ñi ngi ci biir fii. Am na fi ay responsable yoo xam ne dañ doon recruter ay ndaw. Weer bu ne ñu fay leen 100 000 di leen yebal ci réseaux sociaux yi.
Waaw,
mais ñooñu ba léegi ñu ngi ci réseaux sociaux yi di def li ñuy def.
Bëggoon beres ko sax ndax pour nga waxaale ci wàllum emploi mi, est-ce que du tamit jeunes yi ñuy wax ni que dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, comme ni nga ko waxee sànq, ki nga xam ne rek moom dafa recruter ay ndaw di leen fay par weer pour ñu nekk ci réseaux sociaux yi, maanaam moom li mu bëgg a wax te mënu koo wax en tant que benn responsable, ñooñu di ko koy waxal, est-ce que du manque d'emploi bi tamit daf ciy jouer bu baax a baax?
Non, dama ne ay responsable am laa wax, ay ñoo xamante ne di leen jox ndombay tànk, ñuy recruter ay nit ci xaalisu réew mi, ay ndaw di nekk ci réseaux sociaux yi day am.
Loolu laa wax, ma ne est-ce que xalaatoo Moo waral loolu tamit, parce que ko am lu mu xëyee moom yaakaar naa dina xalaat leneen lu bul ñu koy.
ak ñeneen ak ñeneen di ko def. Waaw, dama ne xam nga ndaw ñi moom wax dëgg Yàlla ñi ne ci réseaux sociaux yi, am na ñoo xam ne dañoo jàng ba yor seen diplôme. Dafa am lu état warloo ak ñoom te defuñu ko.
Ñooñu radicaliser nga leen déjà. Ñooñu mën nañu dem ci réseaux sociaux yi. Responsable politique yi recruter ay ndaw ñu ne ci WhatsApp yi ak yu demee noonu, wala ñu leen di neexal ak yu demee noonu ñuy kii, ñooñu ndaw ñooñu dañoo amul luñ def. Loolu ñu ñàkk luñ def nag, état mooy responsable.
Waaw, est-ce que
Parce que fii ñun ñëpp dégg nañ mu ne chaque at dana créer nangami emploi. Boobu ba léegi kenn mënta comptabiliser ne lii mu waxoon, maanaam bilan bi fii la toll. Bilan boobu koy yéen journalistes yéen a ko war a laaj ne ko 6000 emplois yi, 6000 yi nga waxoon, xaw ma 6 millions. 100 000, 100 000 emplois, 100 000 emplois yooyu, maanaam toog nga fi 10 ans, léegi dañoo soxla bilan bi. Loolu question la. Léegi bu fekkonte ne 100 000 yooyu chaque at ndaw ñi duñ tala nekk ci réseaux sociaux yi di def yenn yi.
Waaw, ndaw ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, est-ce que tamit ñu leen di fay ndax dañoo manqué liggéey, est-ce que tamit loolu solution la?
Waaw, mais ndaw ñi amuñu pexe. Nit dana lekk mbaa mu naan mbaa mu faj ay soxlaam te magi jëmm lañ.
Te pexe yi mooy ñu toog ñu leen di fay ñu saaga.
Te ñoom ñooñu ci nekk ci réseaux sociaux yi, wax naa ne la amuñu pexe. Te ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy daw réseaux sociaux yi di ci wax, ana seenu njaboot? Ay milliardaires lañ.
Dafa mel ni
Lan la ñuy liggéeyee? Dañoo dàq jàng ñële, wala dañ leen a ëpp wërsëg, wala seen ndey dafa gën a liggéey?
Dafa mel ni sëñ
Fañ teg seen doom yi, bu ñu fa tegoon suñ ndaw ñii, ndaw ñi duñ nekk ci réseaux sociaux yi. Loolu nag moo manqué. Te lañ leen jox seen doom yooyu ak lañ leen defal ñoo ci bokk yam pied d'égalité ak ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi.
Kon yow dafa mel ni da ngaa bokk ci ñi nga xam ne kontaanuñu ci liggéeyu Dame Diop bi nga xam ne moom moo nekk ministre de l'emploi, parce que ñu bëri ñi ngay wax que ni Dame Diop dafay recruter ay jeunes, dem former leen pour ñu ñëw bokk ci ay parti, bu ñu paree mu bàyyi leen noonu.
Waaw, xam nga Dame ministre de l'emploi ak de la formation la yore, moo yilif ay ñoom FP3 ak yooyu, 3FPT. Mais xam nga nit formé ko ba pare, amul fenn foo ko mën a orienté, lan lay def? Benn, yàq nga taam. Ñaar, li nga ko formé, maanaam day dem a dem ba jàpp ne li nga ko formé sax amatul valeur. Te formation yooyu ñaata milliards la ci état de perte? Xam nga budget formation taxut ñuy wax ñuy wate budget. Budget bi ñu wate ci Dame Diop yëpp, boo waxee ñu ne formation, formation, mais loolu ñuy former nit ñi, maanaam pour lan? Nit ki nga formé ko te mënoo ko orienté fenn, amul benn njëriñ. Dama ne askan wi dañoo sonn ci ay formation. Formation yi dañ ko war a 3FPT, dañ ko war a tëj, décentraliser ko, jox ko conseil départemental yi. Ñu bu dee formation la, ñu fexe ñooñu ba ñuy recruter ñoo xamante ne danañ mën a former askan wi. Ku ci am sa formation nag, ñu bàyyi la librement, état xool ñi nga xamante ne war nañ leen mën a financer, mu financer leen. Mais duñ ko def, dañuy def benn agence boo xam 3FPT, ab directeur général, ay adjoint, bureau yi Dakar, locaux yi ni mu seere, loolu lépp ñu budget bi bu ñëwee foofu lañ ko yemale. Li ci des bu ñu ko bëggee lekk ci ay créer formation la ñuy def, mais du àgg ci askan wi.
Kon
Réew mi bi ñu koy sanc, formation taxut ñu sanc ko. Dafa am loo xam ne responsabilité état la, dafa war a jël ay responsabilité am. Waaw, sécurité beeg yëpp, ay ndaw da ngay dem université bi Bambey gi, ndaw yañ fa jënd jël ay vacataire, dañoo mu pexe, ay 60 000 lañ leen di fay. Nga bëgg a luyeb néeg dëkk fa yor si sa kër, mais kooku dana nekk ci réseaux sociaux yi. Kooku mënul ñàkk benn responsable politique boo xamante ne daf koy corrompre, mu nekk ci réseaux sociaux yi ak yeneen di saaga ak wala mu nekk ci leneen. Kooku mënul, parce que day am temps bu wàccee deful dara. 60 000 francs nga bëgg koo fay kilifa mu ne ci kii, mais loolu c'est trop, c'est trop.
Xam nga Sëñ Fall, damay gis des fois maanaam ñi nga xamante ni tey àndoon nañu ak Macky Sall ba génn ci, maanaam ba àndatuñoo ak moom, wala ñi nga xamante ni tey dañoo jàppaarloo jàkkaarloo ak Macky Sall pour fas yéenee toog fi mu toog. Damay gis à chaque fois ñoom seen ay parole dañuy attaquer Macky Sall, maanaam ay point négatif am rek la ñuy wax, maanaam duñu xool des fois li nga xamante def na ko ci lu positif. Parce que d'après bu ma la dégloo, xam nga emploi des jeunes bi, bien vrai que ne mooy yoon, parce que ndaw ñi amuñu liggéey, amuñu xëy, mais tamit tey est-ce que jeunesse bi war nañu mën a nangu ñàkk xëy tax ñu leen di proposer yoo xamante ni tey seen dignité waru leen ko may, wala seen ab yar waru leen a mën a permettre ñoom tey ñuy taxaw ci réseaux sociaux yi ñu leen di fay ñuy saaga?
Mais dañu ne la maanaam kuy tàbb ci teen, boo ko tàllaloon gojub lañ set sax mu jàpp ci. Foofu la ndaw ñu toll. Amuñu pexe. Wax naa la, tontu naa la plusieurs fois ci loolu, ne la amuñu pexe.
Képp kuy lab, boo ko sànnee goju puso sax mu jàpp ci. Parce que amul pexe.
Xam nga Xam nga Xam nga léegi nii bi ñuy wax ci biir Mbàkke, maanaam ñi fi nekk, bennoo bi fi nekk, maanaam yow da nga ne ñoom ni ñuy doxee, man doxewu ma noonu.
Foofu lañ toll ñoom.
Ça veut dire que ñoom dañuy dund ci influenceur bi la ñuy dund. Maanaam yow dundoo lool. Lan moo tax dundoo lool? Ak jeunesse bi tey ñoom, comparaison laa indi ak jeunesse bi tey bi nga xamante ne tey jii ñoom amuñu xëy, moo tax tey ñu nekk ci internet bi ñu leen di saaga, ñu leen di fay, ak man mi nga xamante ni tey jii donte ni awma xëy, waaye sama ngor wala sama personnalité mayuma tey nit di ma fay may taxaw di saaga. Est-ce que tamit ba tey jeunesse bi duñu am tort foofu noonu?
Waaw, non, xam nga dama ne, xam nga ndaw moom da nga dégg ñu ne la kii mag la, xel mi dafa dem. Maanaam xelum xale la yor. Lan moo tax ñu di ko wax? Maanaam xel bi moo matagut. Seen xel bu demee ba mat, lu yooyu duñ ko def.
Non, xam nga turu xale la. Mais ñu ci bëri tey jii ay responsable lañ.
Non, non, attends, dama ne xale moom Xale ci liñ koy éduquer rek lay xam ak liñ koy defloo, te mag moo koy defloo ki ànd ak xelam. Ginnaaw ñooñu di leen recruter, nekk ay responsable politique, nekk ay yor ay ndombay tànk wala yeneen ak yeneen. Ah, ñoo leen di def looloo, dañuy jàpp ne lu normal la parce que seen xel màggagul. Waaw, loolu la rek.
Maanaam su ma la dégloo daal, ñi nga xamante ne ñu ngi toog tey ci internet bi di saaga, am nañu ci Macky Sall moom, maanaam am nañu bokk ci Macky Sall.
Dama ne muy opposition, muy Macky Sall.
Mais man Man
Am na ci. Mais la plupart, li ci ëpp, ndaw yi nekk ci opposition di ko def, ni réew mi doxe moo leen metti. Ñooñu jubbanti réew mi lañ ci jublu. Ñi koy def nag te bokk ci Macky Sall, xaalis doo nga tax mu di koy def. Boo ko seetlu bo Non, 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 déedéet, déedéet.
Ah, est-ce que ñoom tamit défendre ñu Macky pour xam ne Macky mu ngi ci kii bi.
Déedéet, parce que boo ko seetloo, wax naa la sànq, jox naa la exemple Mimi Touré. Na gën sii daaw, ñoom ñëpp dañ koy saaga. Ñu ne mooy tête de liste, ñoom ñëpp ñu di ko tagg. Lan lañ ci jublu? Intérêt personnel kese. Moom laa la wax, dafa maanaam kii li muy jëf lii moo tax, kii li muy jëf lii moo tax. Ndaw ñi nga gis ci opposition bi ñëpp ñuy wax, ñii tëj nañ leen fi kaso, ñii yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nit ki maanaam yenn yi du tax bañ dem ba di bañ di la ci tëj kaso. Kon li nga nekk gëm nga ko. Ñee nag intérêt personnel la, parce que da ngay gis ku ko ciy def tey, suba mu di ko defal keneen. Kon koy kooku intérêt ko ci bàyyi. Parce que bu kii mënee 50 000 tey, suba kee man 100 000, ah, ñu ba ko, ñu bàyyi ki man 50 000 dem ci kee. Buñ toogee amuñu kenn ku ko man, kee man 25 000 ñu defal ko ko. Kon seen intérêt personnel moo leen fi bàyyi.
Yow diwaan bi daa am ñoo ci xam ci ñooñu ngay wax ne
Non, dama ne Sénégal yëpp la. Sénégal yëpp la. Ndaw yi nga xamante ne, non, dama ne département bi kenn ëppale wu leen ci.
Mais am na Ci lañ bokk.
Kenn ëppale wu leen ci. Département bi kenn ëppale wu leen ci. Sénégal gépp la.
Mais ñu bëri nee nañ waa Pastef ñooy saaga de.
Ah, déggoo li ma wax, dama ne la ñaar yëpp la. Dama ne Déedéet.
Non, ñoom dañ ne waa Pastef ñi ñooy saaga.
Kooku moom la engagé. Mais man du ma ne waa Non, man amuma gis-gis boobu.
Yow moo gis-gis boobu?
Man dama ne la ñaar ñëppay saaga. Ndaw ñi nekk ci pouvoir ak ndaw ñi nekk ci opposition. Ndaw ñi nekk ci pouvoir, intérêt personnel moo tax ñuy def li ñuy def. Ndaw ñi nekk ci opposition dañoo radicalisé wu parce que état li mu warloog moom ak li mu nekkee, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi moo leen animé. Ñii xaalis moo leen animé, ñii li état war a def te defu ko moo leen animé. Kon ñoom ñëpp ñooy saaga, ki am naqar ak ki am lu ko neex. Parce que ki am naqar bu waxee, ki am lu ko neex tontu ko, ki am li ko neex kay kon moom intérêt personnel moo ko fi bàyyi.
Dañuy continuer ba léegi ci foofu rek, waaye dañ ciy beres ko wàcc ci li nga xamante ni mooy menace bi nga xamante ni ne nañ moom la Macky Sall def envers Barthélémy Dias. Est-ce que le maire a le droit de recruter?
Dama ne Macky Sall dafa wax ne organigramme bu maire yi nangam nekku ci. Moom, est-ce que organigramme am loolu moo ci nekk palais de la République? Constitution réew mi daf ne kenn mënu fee fal directeur de cabinet te amul diplôme université. 1960 ba léegi, c'est la première fois mel Macky Sall moo ko fi def. Est-ce que loolu constitution réew mi moo gën a fort 100 yoon décret?
Waaw.
Lu tax mu def ko moom? Maanaam moom am na sañ-sañu jalgati.
Moom mooy Moom mooy président bi.
Non, président dafa am lu ko tënk.
Ah.
Maanaam ki nga xamante ne dafa war a nekk candidat, nekk président de la République, amul yenn condition yu tax ñu ne la yow diw la.
Am na kay.
Waaw, jeex na. Loolu ko tënk nag moo ko tënk moom. Ginnaaw def na ko. Dama ne la fa nekk ci ay conseillers, organigramme présidence matu kii, maanaam doxewul noonu. Li mu def ci ay chargé de mission, organigramme matu ko.
Dama ne maire yi, na leen bàyyi ñu def seen liggéey.
Am nañ droit bi daal.
Am nañ droit bi. Dégg nga?
Est-ce que
Li ko naqari nag def na ko, defaat ko. Jéem na jéemaat ci mairie bu Dakar, mënu cee jot. Khalifa Sall gañe na ko fa. Wax na ba jëlee ko fa, tëj ko ci kaso bi. Jox jël ko, fexe ba jox ko Sambardini. Askanu Ndakaaru ne ko kii doyuñu.
Jox ko kan?
Sam.
Kuy sa
Mooy
Barthélémy.
Moo remplacé Khalifa Sall. Askanu Ndakaaru génn ne ko kii Doyuñu, Barthélémy Dias moo ñu doy.
doyuñu.
Avant ñuy def loolu, daf ne leen mairie bu Ndakaaru da koo bëgg a def décret.
Décret.
Askanu Ndakaaru ne ko loolu du fi amee. Mu jéem ba sonn tële. Mais Dakar tànn Barthélémy Dias. Kon nag wax dëgg Yàlla, Yàlla da ko war a mën a may xolub muñ. Mu muñ xam ne Ndakaaru Dias lañ tànn.
Dias.
Ndakaaru Dias la sant.
Est-ce que du tamit maam ñi mu recruter ñoo ko neexut?
Waaw, mais ñi mu recruter, citoyen sénégalais lañ te dañoo liggéeyal réew mi.
Est-ce que du ñoo
Syndicaliste amatul ci réew mi.
Est-ce que
Guy Marius Sagna moo fi nekkoon syndicaliste Sénégal gépp.
Ah.
Sénégal di ko jàppale. Fu mu dugg mu xañ ko ko. Te dafa jàng, am diplôme, am lu ko Sénégal lu ko Sénégal warloo, Sénégal defal ko ko, jàngal ko. Mu bëgg a rendre service Sénégal, mu ne ko doo ko fi defee. Est-ce que moom bu ko Ablaye Wade defoon noonu, moom tey dana dégg président de la République? Du ko dégg.
Maa ngi dégg loolu de.
Jeex na.
Mais est-ce que.
Ah, kii Capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Mais capitaine Touré, li mu defal Sénégal, est-ce que Macky Sall defalagoon na ko Sénégal?
Macky mooy président ngay comparé.
Non, waxuma loolu, est-ce que defalagoon na ko?
Macky
Maanaam ba muy toll fi capitaine Touré toll, def na ko.
Waaye tamit Sëñ Fallou.
Macky Sall décret moo ko àggale fi mu egg. Amul benn combat bu mu defal Sénégal boo xamante ni yóbbu na ko fi mu nekk.
Ma ñëw ci Kii bi ci recrutement bi, sëñ Fallou, est-ce que du tamit kumba am ndey, kumba am ndey, kumba amul ndey gi nga xam ne opposition bi moom la ñuy xeex, est-ce que du ñoom tamit moom la ñu bëgg a doxalaatee ci seen?
Amu fi. De loolu du kumba am ndey, kumba amul ndey, parce que boo xoolee capitaine.
Est-ce que du dañuy xeexee Capitaine?
Non, non. Non, déedéet, loolu du kumba am ndey, kumba amul ndey. Capitaine Touré ab citoyen sénégalais la, bokkut ak Barthélémy Dias dara, bokkuñu sax seen kii. Bu doon kumba am ndey, Barthélémy Dias day jël rakkam wala magam wala mu jël ca commune ba mu dëkk.
Est-ce que du
Non, du question xeex.
Mais dafa mel ni Dafa mel ni Barthélémy Dias.
État, non, état. Non, état
day day defante ak
Déedéet, déedéet, li mu def 79 wala 90% ci sénégalais yi d'accord nañ ci. Loolu moo lay waral ne li mu def jaadu na.
Xam nga tamit
Déggoo benn citoyen bu honnête, bu sérieux di critiquer loolu.
Est-ce que tamit du
Parce que capitaine Touré dafa yor njaboot ne ci réew mi, am lu mu defal Sénégal, am loo xam ne da koo defal Sénégal gii de, bëggoon a sauver Sénégal ci événement yi fi xewoon. État topp ko ci, mais buñ ko déglu woon, Sénégal lii mu def, maanaam guute gi mu dugg, Sénégal du ci dugg.
Est-ce que du tamit
Parce que dafa am loo xam réew mu sérieux ah wuru faa am, wax naa la ko. Te buñ ko déggaloon, li xew Sénégal du xew ba 14 ndaw yoo xamante ne génn nañ àdduna. Capitaine Touré sowe woon na loolu, mais kenn dégluwu ko. Ba pare nga xañ ko ne ko doo liggéey sam réew. Fan lay dem? Te yow yaa ngi ne léegi immigration dafa war a jeex. Loolu dafa nekk incohérent. Capitaine Touré bu jëloon avion ne day moodu moodu ci, xam nga fa mu jëm ne dañ ne ko doo fi dugg. Waaye léegi état bu Sénégal, loolu gàccaam la. Kon Barthélémy Dias dafa sowe maanaam république bi.
Bala ñuy dikk ci Adji Sarr, Ousmane Sonko, parce que dañ koo cos léegi nii, bala ñu fi dikk ba tey ci capitaine Touré la ñu nekk. Est-ce que du capitaine Touré tey ni nga xamante ni tey noonu la ko état bi def moo tax tey askan bi yëpp kontaan, maanaam bég ci li nga xamante ni Barthélémy Dias def na ko?
Waaw.
Mais est-ce que ñoom en réalité ñoom dañoo xool li nga xamante ni mooy droit bi moom la wax? Ñoom est-ce que xool nañ droit bi? Du caagi ni dañoo xool rek maanaam métital yi ñu koy def moo tax Barthélémy Dias jël ko, ñoom ñëpp ñu ànd ci. Est-ce que du loolu moo tax tamit?
Dama ne askan wi li tax ñu kontaan ci. Loi aw askan la. La askan wi yëpp maanaam ànd. Comme ni nga ko waxee, loolu mooy loi. Loi du ci da nga yor sa big ak sa këyit rek ne li nii laa bëgg mu doxee. Déedéet. Bible doxewul noonu, constitution doxewul noonu, alxuraan doxewul noonu.
Mais tey loi
Askan wi li ñu d'accord noonu, loolu mooy yoon. Loolu mooy loi.
Mais des fois askan wi mën nañoo d'accord ci loo xamante ni ñoom bañ ko tënkee ak niñ ko dikkee d'accord du bokk, parce que loi dañ koy tënk, ay nit ñoo koy waxtaan ñu tënk ko, am déet? Léegi bu ñu ko tënkee, loi boobu mooy dox, mën nañ koo tënk 1960.
Non, dégg yow yow Macky Sall waxu la loi de, daf ne la décret.
muy dox ba Décret la wax.
Décret bi nga xamante ne moom moo ko signé. Muy organigramme mu mairie. Mairie waruñoo def lii. Moom dafa teg fee constitution bi nga xamee ñun sénégalais yi ñoo ko wate.
Moom ñun def na li ngeen wax nii moom baaxut, man li may wax moo baax. Loolu la askan wi ne ko li nga wax baaxut, ñun li ñuy wax moo baax.
Non, est-ce que
Moo tax ma ne la Barthélémy Dias li mu nekk dëgg la. Bu dul woon dëgg, askan wi duñ ci ànd ak moom.
Xam nga des fois.
Dama ne la li ma la wax léegi. Macky Sall, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Man dama ko koy ñaanal chaque jour, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ ba mu mën a wanaasu, maanaam ne moom mënumaa gañe Ndakaaru. Yàlla mayaat ko xolub muñ, mu xam ne Touba gii moom ak département bi mënuma koo gañe. Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Maanaam képp koo xamante ne tey yéene nga ko jàmm, loolu nga ko war di ñaanal. Waaw.
Loolu am na solo kon.
Sëñ Fallou, su ma la déggee kon wax nga sànq ci sa biir wax que ni capitaine Touré suñu ko déglu woon, 14 ndaw yi nga xam ne ñàkkoon nañu seen bakkan ci manifestation yi nga xam ne moom moo fi xewoon le 14 mars, ci mois de mars bi, kon xëy na du ñu leen ñàkk, wala kon xëy na dina demee neneen. Kon yow, su ma la déggee, dafa mel ni mbirum Sonko Adji Sarr mi, yow dangaa bokk ci ñi xalaat ne complot la. Thèse complot bi.
Teesu, dama ne teesu complot ba mu leeree dafa yàgg. Man ba mu déparé dama ne leen gëw ma ne procès dana mas a am. Fu ma wax wax naa ko. Procès dafa am élément yu koy composé mu doo ko mën a nekk procès, te élément yooyu amut. Ginnaaw élément amul nag yu koy composé, kooku complot dong la mën a doon.
Complot.
Kese. Man ba au preuve du contraire, fii ma toog nii, complot kese la.
Complot.
Waaw, complot la parce que Sonko arrangé wu leen.
Complot ci loo xamante ni tey nit ki moo jël volonté am jóg dem foofu noonu ci salon bi, la fay xew xew fa. May gis à chaque fois opposant bi, opposition bi ku jóg danaan complot la.
Xam nga ñun Waaw, léegi.
Te xooluñu maanaam affaire bi fa mu jógee.
Dama ne gis nga askan wi, nañ yeewu, xam ne maanaam ay nit lañu. Du ciigee ne lu arrangé Macky Sall, ay nit jóg di ko défendre, bëgg leen koo daganal te daganut. L'islam maanaam ni mu araamale naan sàngara, am na ci ñoo xamante ne tey ñi ngi koy jéem a maanaam daganal ci benn waxtoog beneen waxtu, te mënuñoo fexe ci àdduna ba am dëgg. Gis nga lieu ba Sonko dem, lieu public la. Mi ngi mel ne yow mii ma yónni woon la ci bitig bi nga dem di jënd, wala nga am soxla ci bitig ba dem xeex fa, ñu toj sa bopp. Dañ naan la boutique ba waroo faa dem.
Non, non.
Lu tax bitig ba nga war faa dem?
Parce que dama faa war a dem.
Jeex na, lieu public la.
Mais est-ce que tamit.
Lieu public la, ka ko ubbi commercial lay def. Kenn ku ne am nga sañ-sañu def fa, dem fa. Dem na fa.
Mais est-ce que tamit Ousmane Sonko day n'importe qui maanaam? day sama genre bi.
Non, Ousmane Sonko Nit la di sénégalais. Nañ bàyyi nit importe.
Waaw, mais est-ce que Non,
Macky Sall mii ab sénégalais la di nit.
Non, non,
Fonction bi benn la. Président de la république ji rek moo la wutale ak moom.
Non, non, xam nga.
Non, non, xam nga dama ne dafa am loo xam ne buñ ko dugal sax ci bopp nit ñi.
day am fu mu xam nga Baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Loolu man du mas a dugg sama bopp. Gis nga Sonko, suba bu ne woon bàyyi naa politique, lu ñuy wax ancien politicien. Maanaam Sonko ji day dañ wala du dañ?
Day dañ kay.
Sant wi day sensé. Sant wi du sensé, tur wi du sensé. Kon fii ma ñëw nii nii, bu ma fi amoon histoire tey, exemple rek, ma xeex fi, maanaam lu askan wi di wax waruma fi woon a ñëw, mais lieu public la.
Lieu public la.
Mi ngi mel ne ki dem ci boutique bi di jënd.
Mais te
Chauffeur si wala apprenti yi di lang ci oto yi, di dawal seen oto yi, ab client dugg ci, client bi xeex, dañ naan ko waroon dugg ci oto wala waroon voyage.
xam nga Xam nga mbir mi.
Dama ne nit ñi dañoo war a yeewu seen xel yi. Gis nga yi ñuy dugal ci seen bopp yi dafa amut. Lieu public, kenn ku ne da ngaa am sañ-sañu dem fa. Bitig bi boo fi demoon di jënd, dikk mu gis dara mu di ko jaay, nga ne ko jaay ma, mu ne la jaayuma la, wala mu ne la 100 laa ko jaayee te fekk muy jar 300, da nga naan ko yee danga may jaay far force parce que damaa am droit jënd. Nit ki dafa war a xam lan mooy am droit, ay droit am. Lieu public bu fa nit demee, accident am fa, atte rek ci dëgg lañ war a mën a def. Waaye par parloo beeg lobby yeeg Sonko arrangé na leen ak Sonko arrangé li, loolu ñuy wax ci Sonko am na lu ko gën a garaaw. Li xew Louga bërki démb, lu ko gën a garaaw. Bébé yii tey ñuy wax ci Kaolack, lan moo ko gën a garaaw ci am réew? Kooku lan la waroon a mën a doon ci réew mi ak lan la waroon a mën a andil réew mi? Est-ce que dégg nga askan wi maanaam ñu jéem leen a convaincre ba loolu ñu mën ko défendre mu jóge fi? Du xew na Linguère. Ñaata bébé?
Mais Louga bi président jël na ci ay décision de.
Non Waaye dama ne président jëlu ci décision de. Réew mi, loi réew mi ñoo jël ay décision.
Loolu moo war a mën a nekk. Dama ne.
Lam def mooy yoon.
Kan lam def?
Président.
Lam def mooy yoon, parce que daf cee war a jël ay décision sanctionné leen.
Léegi
Kon dafa am yoo xamante ne askan wi dafa am loo xamante ne njariñul réew mi la, faratay réew mi la, question yoo xamante ne askan wi ci seen jëmmi bopp sax waruñu ci tardé wu.
Non, xam nga tamit
Parce que qu'est-ce que question Ousmane Sonko, Adji Sarr, loolu du débat.
Xam nga tamit.
Loolu ñoom ñaar la. Ñaata avant Adji Sarr, Ousmane Sonko, ñaata loolu maanaam viol bi ñuy wax, ñaata nit lañ fi violé?
Bari na.
Est-ce que dégg nga ci coow?
Non.
Est-ce que nit ñooñu dañ dut ay sénégalais ne Adji Sarr?
Mais bokkuñu ko Ousmane Sonko.
Lu tax Ousmane Sonko dafa spécial?
Waaw, dafa spécial.
Déedéet, spécial de chef de parti dong la. Dénkuñu ko dara ci réew mi. Man amul dara lu may laaj Ousmane Sonko.
Xam nga.
Maanaam bu waxee ma am xalaat wax ci képp.
Xam nga
Soo tur fu mu mën a àgg ci àdduna, dama ne. Gis nga li ñu wax Ousmane Sonko. Jiiñ nañ ko sax ay yonent. Maanaam Ousmane Sonko daa gën ñooña.
Xam nga des fois gars yi dañuy indi yu bokkul. Ñii dañ naan jiiñ nañ ko yonent, ñii naan kii maanaam du question de jiiñ, maanaam ñii dañ ne moo def, ñii ne defut. Ah, nga bëgg tey jii maanaam te à chaque fois damay dégg loolu gars yi di ko wax, maanaam ñu bëgg tey mbir mi ñu tëb tëb fay ko mu sedd ci loo xamante ni 14 personnes ñàkk nañ seen bakkan. Kon xam nga nekkatul loo xamante ni sénégalais ak sénégalais.
Waaw, luñ maanaam Waaw, dama ne, li nga wax lu am solo la.
dafa nekk loo xamante ni.
État bu sérieux nan lay xoolee lu mel noonu xew. Boo demee tribunal, lu mat 1000 dossier yu mel noonu ma nga fa, kenn mosu cee dégg coow. Nga tëb tëb indi ci coow loo xam ba 14 personnes dee ci. Kooku état mooy responsable.
Mais coow li am loolu ba 14 personnes am ci ñàkk seen bakkan, coow loolu lan moo tax?
Ba mais
Lan moo tax yéen ngeen jël ko moomale ko président?
Non, parce que moom lañ dénk réew mi.
Voilà.
Réew bu ñu la ko dénkee, lépp lu fa xew yow ay responsable.
Mais est-ce que tamit tey
Parce que moom moo taxaw fii ne am na question yoo xamante ne wala loo xamante ne tey bu naroon a taal réew mi, ministère de la justice lañ koy wax, mu wax ma ko, ma fay ko.
Léegi est-ce que
Waa léegi xanaa 14 personnes yooyu moom, wala li nga wax ne réew mi mënoon na cee tàkk, xanaa moom booba maanaam dafa absenté, wala ministre de la justice bi da ko informé wut ba mën cee jël ay responsabilités am.
Non, xam nga.
14 personnes yooyu bi ñu fi jógee ba léegi, est-ce que déggagul mukk ñu ne la enquête bi moo ci jógee? Déggoo ko.
Xam nga.
14 personnes yooyu, gisoo benn civil bu jam moroom ja mu faatu.
Non.
Te gis nañ fi police bu taxaw tiire. Waa léegi ana ñooñu?
Waaw, xam nga tey avant ñuy egg ci loolu, tey loolu am na lu ko waral, ndax tey ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, parce que nee naa la du yemul ak ñun, ndax ñàkk yem ak ñun moo waral tey ñu woo ko muy wuyu ji, mbooloo topp ko. Kon yemul ak ñun, ndax bu yemoon ak ñun, man bu ma violé woon dañ may dikk jël suñu kër yóbbu, wala ñu woo ma dem, kenn du ma topp.
Waaw.
Dara du am.
Waaw.
Kon ça veut dire que Ousmane Sonko
Déedéet, Ousmane Sonko dañ koo woo.
Waaw, par exemple.
Dama ne Ousmane Sonko maanaam bu yoon jaaroon fa mu war a jaar, maanaam ni mu doxee du ni doxee, maanaam état ni mu doxale du ñu ko doxale. Député la Assemblée nationale. Ay loi tëgg na nii la ñuy woowee député. Dañu war a jaar foofa normal. Buñ fa jaaree, bu boobaa lii xew du xew. Tribunal muy Masamba muy Mademba kuñ ci woo. Xam nga lu ci am solo, maanaam juge bi la woo xamut fi ngay jaar, xamut avion ngay dugg xoola saret. Wuy si ko heure. Ousmane Sonko dafa jóg di wuy ji heure am.
Non, xam nga tamit.
Waa déglu ma rek. Kuy wuy ji nag heure, ñu ne la fii nga war a jaar wala fii nga war a jaar. Loolu c'est la première fois ci histoire ba Sénégal amee ba léegi. Woo nañ ku ne tribunal. Idriss Seck 2007 woo nañ ko fii. Départ na këram. Fu mu jaarut amut. Taxut coow loola am. Lan moo ko waral? La ko war encadré nañ ko. Dama ne nit bu naree ay tappale ak mën a ñàkk am xolub muñ ci nit, lu ne dana ko dal. Loolu nag moo leen dal.
Kon fi ñuy tëjee, yow da nga gis ne maanaam mbir mi mbiru faagaagal adversaire politique am la.
Mais loolu la, parce que dama ne loo xam nga sénégalais yi dafa am loo xam boo leen ko jàngalee, dañ koy mokkal te dañoo am mémoire.
Est-ce que du tamit dañu gars yi dañoo ëpp ci internet bi comme ni mu ko waxee? ëpp ci gëmal askan wi ni que ne lii mbiru adversaire politique lay faagaagal, genre yooyu.
Déggoo li ma dama ne
Moo tax ba askan wi jàpp ne mbir mi mbirum complot la.
Dama ne Sénégalais loo ko jàngal Da koy mémoriser, kenn ëpp leen xel.
nekk lu waroon a leer.
Gis nga adversaire politique fii ci réew mi, li ci Macky Sall def, kenn mësu ko fi def. Loolu jamono yi wax naa la ko sànq, trotskistes yi ñoo ko doon def, mais kenn mësu ko fi def. Nee naa la Khalifa Sall, li mu defal Macky Sall, Fallou Ndiaye mii toog defalu ko. Amul benn allié bu mu fi àndal bu ko mas a defal. Maanaam d'accorduma ci lii rek ci la ko faagaagale. Karim Wade bàyyam moo yoroon réew mi. Karim ba fii may waxee yow nii déggaguma ñu ne xaalisu réew mi, maanaam argent public boo xamante ni budget bu ñu wate la, moom la sàcc. Dañ koo laaj ne ko li nga am foo ko jëlee.
Audit.
Li déedéet, kër yi. Yow mii big bii tey nga romb fii nit mu jox la 10 dërëm, nga dem jënd ko, wala ngay jënd fii yor 100 yoroo weccet, njóobeen bee ñëw jox la ne la di jënd ci boutique bi ngeen daje, mu jox la 10 dërëm ne la ah ginnaaw yoroo weccet jëndal te dem. Nga ñëw ma ne la big bi damaa bëgg nga wax ma ki maanaam ki la ko jox, maanaam tey yéen ci bitig bi rek ngeen daje, maanaam léegi kooku nan nga koy identifier? Nga ne ma xawma ko, ma ne la da nga koo sàcc.
Ah waaw, bu ko xamul nag wax bu ko
Déedéet, sàccoo ko. Borom bitig bi moom xam na ne fay nga ko, ki la jox xaalis bi it leer na ne ko da ngaa amut weccet moo tax mu jox la 10 dërëm bi.
Waaye mën naa leeral rek comme que Comme que daa war a leeral.
Nu muy leerale? Yow léegi ki nga dajal ci man wax naa la, dama ne la ki nga dajal ci bitig bi mu amoo weccet mu jox la, mënoo koo xam.
Ah, xamoo. Mënoo ko
Ma ne la boo ko andiwul sàcc nga.
Léegi ñun fi ñu tëjee rek
Karim Wade lim am lañ ko wax foo ko jëlee.
Karim Wade, waaw.
Karim Wade moomu noonu, ñaata nit la woon? Du 26 personnes la woon.
Waaw.
Ah, ki ci bokkoon muy Omar Sarr, léegi lan lañ ko fal? Ministre.
Ministre, waaw.
Ousmane Ngom lan la? 26 yi kenn ku ci nekk fal nañ la.
Fan lañ la dara.
Ah, ñi ci bokk ñëpp kenn ku ne presque takkal na la ndomb ak tànk léegi.
Transhumé ñëpp daal.
Parce que ñooñu ñëpp léegi d'accord nañu ànd ak yow. Loolu nag askan wi duñ ko gis di ànd ak yow ci loo xamante ni sii du dëgg du yoon. Moo tax ma ne la, ni ma koy faral di waxee, dama koy wax di ko waxaat, Macky Sall képp ku ko bëgg wala nga yéene ko jàmm, da nga koy ñaanal ne ko yàlla na la yàlla may xolub muñ. Nañ koy ñaanal yàlla may ko xolub muñ, parce que xolub muñ képp bi mu ñàkk moo tax mu mooy ci ne rek daa bëgg a amaat troisième mandat. Parce que jàpp na ne moom réew mi moom jàpp na ne kenn waru ko ci remplacer. Loolu ñàkk a mën a am xolub muñ la. Nit day am xolub muñ.
Est-ce que tamit daa xam ne
Man dama koy ñaanal wax dëgg yàlla, yàlla may ko xolub muñ.
Est-ce que tamit daa xam ne li muy liggéey amul keneen ko fi mën a liggéeyaat?
Waaw, mais moom mi nga xamante ne réew mi dama ne 1960
Moom waxagul ne dafa nekk dafa troisième mandat de.
Maanaam ba léegi Macky Sall dafay fekk réew mi jàng na. Kat moo ko jàngal? Du réew mi. Kat moo fexe ba mu doon lim doon? Du réew mi.
Réew mi, waaw.
Kon nag te ba muy jàng am na ñu bokkal classe, am nay mbokk, amee xarit, am ñu bokkaloon classe, am ñeneen ci réew mi. Kon kay loolu bu ne maanaam loolu sa xel moo sori rek yow ngay wax loolu, waaye Macky Sall ku koy yeewoon guddi ne ko réew mi amul ku la fi mën a remplacer, boo génnee danaan kii maanaam yóbbu leen ko faan, xelam neexut.
Sëñ Fallou, ma ñëw ci dernière question bi. Muy tout sauf Sonko bi ñuy wax que ni Macky moom nee na moom tout sauf Sonko, maanaam ku nekk mën na ko wutu ba mu des Sonko. Est-ce que xalaatoo ni que tout sauf Sonko boobu noonu dafa bëgg a jël Karim Wade wutal ko? Ndax boo xoolee patt pataaral gi dañ ko nemmeeku trop ci waa PDS yi.
Xam nga loolu mooy li ma la wax, dama la koy répété waatal. Tout sauf Sonko googu ñàkk a mën a am xolub muñ la rek, waaye Sonko citoyen la, muy citoyen. Non wallaay bilaay, ñàkk am xolub muñ la rek, xolub muñ la war a am. Man dama ko koy ñaanal, yàlla na ko yàlla may xolub muñ.
Ak xolu nangu.
Xolub muñ rek, boo amee xolub muñ rek da nga nangu.
Mais Karim day ñibbi si de.
Yaa ma dégg, maanaam Karim Wade mi ngay wax, xam nga Karim Wade du masan gaw ma ne gaw ma ko, man naa am nag du masa nangu mukk ci àdduna. Ah, Macky Sall naan Karim Wade baal naa ko wala yu demee noonu, parce que Macky Sall amul lu muy baal Karim Wade. Moom moo taxaw nañu Karim Wade dafa jël seen alal réew te man ngeen dénk réew mi, maa ko war a topp, te ba léegi waxaguñu lu mu fa jëlee. Te Karim Wade waxu ko mu baal ko, Karim Wade dafa ko wax ne ko tooñu ma, procès bi nañ ko refusé waat, nañ ko defaat.
Lan moo tax Karim génn rek génn réew mi?
Waaw, mais réew bu ki yor réew mi ñu dénk ko réew mi, def nay pexe ba génn réew mi, parce que mënta am ci yow xolub muñ.
Maanaam génne ko réew mi.
Waaw, xolub muñ boobu mu ñàkkoon ci Karim Wade nag, moom la ñàkk ba léegi ci Ousmane Sonko.
Maanaam dafa mënta am xolub muñ, maanaam ci maanaam nit yor dara daal di tedd. Loolu xolub muñ boobu ci jëmmi boppam mooy problème am. Wax naa la ko sànq ne la opérateur économique yu Bawol yi, mën naa laa commencé ci kim njëkk a commencé muy Cheikh Yacine. Nga xamante ne defal na yoonu murit lu ne. Nga ñëw ba ci ay Cheikh Amar. Nga ñëw ba ci Madické Niang mi. Ah, ay gàllankoor yu metti lay dund. Ah, amul kenn koo xamante ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp problème yi ñuy dund. Maanaam fi mu ne askan wi dañu ne tekk rek. Maanaam di xaar bis bu rafet. Parce que loolu lépp ni ma ko xamee ni la ko askan wi xamee.
Ñëwal ci
Loolu nag ñàkk a mën a am xolub muñ moo ko waral. Xoolal Ablaye Sylla. Ah, ñoo ñëpp nga xamante ne yoonu murit liñ ci doon def.
Doy na waar.
Ah, nga xam ne dëkk bi dëkk social la. Moom mu war a am xel ak xalaat man fee taxawal zone industrielle boo xam ne ndaw ñi danañ ci liggéey, defu ko. Ay doomi maanaam département beeg ñi am xememteef ci département bi di fi si indi seen alal di dimbale askan wi. Loolu mënoo am xolub muñ boobu. Mais kooku wax dëgg Yàlla man vraiment bu ma gisee ay nit naan tey dañuy taxaw di ko défendre ak lim leen wanoon démb ak lim leen wan tey, maanaam daf may jaaxal daal. Man nag la ma wanoon démb tax na ma ànd ak moom. Bu lu mu ci soppeeku ma ne ko soppeeku nga.
Léegi yow instant bi nekkatoo ak moom?
Man élection yi de du ma ànd ak moom, yi jàll du ma ànd ak moom. deux Troisième mandat du ma ànd ak moom.
Troisième mandat bi. Kon kay yow pare nga ci Macky?
Maanaam Macky Sall.
Internet yi ñoo bëgg a xam ba xam yow pare nga ci wala.
Déggoo li ma la Macky Sall Ci jëmmi boppam pare naa ci.
Maam APR.
APR moomu ko. Ab ab association la rek.
Lan moo la fa Lan moo la fa mën a dugalaat?
Maanaam bu bëggee ma pare ci APR, xam nan lay def? Du dafa dàq Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen. Mais yor na bigg ak kayit na ma dàq.
Na la dàq.
Dong mu jeex.
Ah.
Kese.
Yaa ko wax de.
Waaw, maa ko wax kay. Na ko def tey.
Yow da ngaa bëgg Macky dàq la.
Bu baax, loolu rek laa bëgg.
Waaye ñëwaatal sa digg ci diggante PDS ak APR.
PDS ak APR, c'est-à-dire?
Maanaam tekkeereel ji comme ni nga ko war a xaar.
Non, PDS moom wane na boppam.
Est-ce que jàppoon ne ñoom
Dama ne loolu question boobu PDS tontu na ko. Tontu na ko démb bi nga xamante ni ñi ngi déposé candidature élection yi. Bu doon day dem ànd jeeg Benno. Benno lay seeti, waaye dafa dem seeti Yewwi, dem ànd ak moom. Kon question boobu ñoom maanaam lu doon nit ñi doon jaaxle ci ay doute. Ñi ña nga xamante ne ñoo def maanaam mbiru trahison comme maire Yewwi yi nga xamante ne bu du woon Yewwi duñ falu, ñu def trahison dem. Ña bokkoon ci PDS te trahir dem. Ñooñu moom ñoo fi mu toll nii ñooñu ñoom la ñuy laaj. Waaye fi mu toll nii moom wallu muy PDS ak ñamu àndal nekk wallu, ñooñu wane nañ seen yoon. Loolu moom askan wi jàpp naa ne seen xel.
Sama dernière question ma dikk ci candidature Pape Djibril Fall.
Waaw, Pape Djibril moom wax dëgg Yàlla bu ma sañoon mu dem Assemblée nationale parce que nit ku am xalaat la. Nit ku bëgg réew mi la. Xam naa ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Vraiment bu ma sañoon qualité yu mel noonu ñooy dem Assemblée nationale parce que damay wax ne nit dafa war a am lu mu gëm. Nit ci jëmmi boppam itam dafa war a maanaam lim am mu yamale ko ak ñàkk ko ngir aw askanam. Nit nag bu àggee foofu, wax dëgg Yàlla yéene naa ko mu dem Assemblée nationale. Man nag ki nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla yéene wu ma ko mu dem Assemblée nationale mooy ki nga xam ne boppam rek a ko ñor, comme ñi nga xamante ne tey Bennoo di leen di tànn fii.
Ñan? Comme ñan?
Ñooñu wax dëgg Yàlla ñooñu moom askan wi moom wax dëgg Yàlla nañ xëppi seen bët bu baax a baax te xool te xam ne ñooy tranché, maanaam ñooy libéré, maanaam département bi ñooy libéré Sénégal.
Comme ñan? Comme ñan? Comme Comme ñan askan wi bàyyi leen xel maanaam.
Waaw. Élection ca ngoon 4 heures 16 heures bu soobee Yàlla fii moom day leer comme ni ma leen ko waxee woon rek yi passé. Waaw, nañu sécuriser élection yi bu baax a baax.
Kon après élection mën nañ laa invité waat fii.
Combat bi nag commencé na. Bu soobee Yàlla. Waaw.
Kon war a xaar mu ngi noonu.
Mu nekkoon Aha, ñu koy jaajëfal bu baax rek, waxtu bi daal ñuy def Serigne Fallou Ndiaye mu nekkoon suñu ganu tey ci seen émission ganu bés bi, ma ciy ànd à chaque fois ak sama xarit, sama doom baay Serigne Fallou Fall.
Tàngoon na lool.
Serigne Fallou Ndiaye, mais sa dernier cadre rek ñu daal di tëj émission bi.
Waaw, si di nuyu waa département bi yëpp, auditeurs yi ak auditrices yi yëpp. Comme ni ma ko waxee woon, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bachir Yàlla yàggal ko fi loolu te wér ak mboolem jullit. Di jégglu ci kàddu yi, xëy na am na ci kàddu yoo xamante ne maanaam auditeurs yi déglu mën naa cee am ñu blessé wala ñoo xamante ne kàddu yi du leen neex, waaye nag àdduna ak looloo ànd. Maanaam dëgg dañuy wax ne maanaam fepp suuf la, bët bu mu dem rek borom bu ko mënta toxoñe dana toq, dana ronkoñ dana wadd. Loolu rek moo waral kàddu yi, waaye du céege ne dama cee jublu lu naqari doomu aadama, mais nag day dëgg.
Ndax dëgg moom kenn moomu ko, damay wax ne suñ borom moo ko moom. Kon maa ngi sant auditeurs yi ak auditrices yëpp, internautes yi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp. Di gën a soññaat nag diaspora bi ci élection législative yi ñu jëm. Ñu xam ne réew mi ci jëmmi boppam dafa am loo xamante ne souligné nañ ko fi plusieurs fois, muy mbirum borom ñaari tur yi, muy góor jigéen. Loolu askan wi ci seen jëmmi bopp it ci élection yi lañ ko mën a tracé. Touba nag wane woon nañ seen bopp, ñoom xamal nañ ne moom Sénégal ñun d'accord ñu góor jigéen ci réew mi. Te damaa gëm ne liste bii nga xamante ne moom la Bennoo bëgg a taxawal ci département bi, bis bu ñu amee majorité fii ci réew mi, jëratut kenn di fi kaas naan góor jigéen du fi am, dañ koy daganal Assemblée nationale. Loolu nag askan wi ñoo ko war a xeex. Waaw, askan wi yëpp dañ ci war a jóg, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité, parce que lu suñ boroom araamal la te daganal ko, du céegée ne ci ki mu yem lay dal, waaye réew mu am waa réew mi yëpp lay faagaagal. Maanaam loolu la, loolu dama ci d'accord 100%. Parce que loolu waxuma la sàmm jikko yi, sàmm jikko yi dañoo fàttali rek loo xamante ne ci alxuraan la nekk. Parce que alxuraan moo ko njëkk a sib. Ab addis la rek, mi ngi mel ne que taxawoon ci maanaam minbar di xutba, naan leen góor jigéen baaxul, ngeen naan lu imam bi di wax. Imam bi waxu ko, dalaa jottali. Lii may wax, maanaam réseau bi muy jaar ni ba dem ba askan wi di ko dégg. Askan wi dañuy dégg rek, waaye man mi maay wax. Kon ànd sàmm jikko yi dañu doon maanaam fàttali askan bi wareef yi ak li ñu suñ borom digal. Waaw, te nag olof nee na ku ndomin rey sa maam, boo séenee luy ñuul dawal, luy ñuul dawal. Gis nañ semaine bi ñu génn, bërki démb, koo xamante ni si maanaam xeexal góor jigéen ñi rek ci àdduna, yor benn ONG muy Dominique waaw, mu ñëw fii ci biir réew mi. Amul fenn fuñ koy dalal fu dul présidence de la république, mu taxaw ak sunu président de la république. Loolu rek, loolu kese, maanaam askan wi waruñu ko mën a muñ. Loolu war naa tax rek askan wi ci seen jëmmi bopp, législatif yi, ñu xar seen tànku tubéy, kenn ku nekk. Maanaam li ñuy wax naan sànni jamra, xam nga sànni jamra, maanaam ku dem Màkka da nga ko def. Kenn ku nekk sa carte d'identité mooy sa sànni jamra, nga fexe tey ba mu mooy Benno Bokk Yaakaar. Loolu laa am ci lu may tëje, di sant askan wi, di leen gërëm, di leen gërëm it yéen ñi nga xamante ne yéen a ma invité, di ñaan Yàlla rajo bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko fi suñ borom taxawal ba mu nekk, parce que rajo communautaire la. Maanaam askan wi dañ ko war a yëg. Mais nag li may faral di wax rek, maanaam journaliste yi corrompu ci Sénégal, fu ñu laajee fréquence jox leen ko, waaye yéen gëm naa ne duñu leen mas a jox fréquence, parce que réew mi moom ku fi tëddee njaaxaanaay wala des fois benn moo génn boo xamante ne rek maanaam jàpp nañ ne da ngaa contre Macky Sall, doo am fréquence. Man jàpp naa ne loolu moo leen ko xañ. Waaye nag naxante leen rek ba jot seen i mbir, parce que askanu département bi ak diaspora bi ñi ngi leen di déglu ci xarala yu bees yi nga xamante ne mooy kaj-kaj ji Macky Sall di bañ a dégg, ndax ñàkk a mën a am xolub muñ ci réseaux sociaux yi tax mu ne da ciy jël ay matukaay. Waaw, te matukaay yooyu yéen ñi ci li war a xeex mu war koo bañ a def la, parce que bis bu ko defee, yéen itam bu boobaa du leen jox fréquence te nit ñi duñ leen mën a seetaan. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm.
Looy wax mouvement, sa mouvement bi nga xam ne da ngaa war a da ngaa coaliser, nga war leen koo xamal fii ak
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek au début. Dafa am loo xamante ne bu ñu ko tënkee ci réunion, réunion rek moo ko mën a setal. Ma man cee war a mën a génn wax, parce que bu ma waxee fii tey, suba ma ñëw, wax dëgg Yàlla, bu ma toogee ñoom lan lay mën a wax ak ñoom? Parce que li ma tënk man ak ñoom moom, incha Allahu rabbi yàggatut. Waaw, nekk naa candidat, nekk candidat gi nag du ma ne obligatoirement damaa war a nekk ci liste, déedéet. Waaye li nga xamante ne mooy àq ak yelleef yi nga xamante ne département de Mbacké dañ koo war a mën a am Assemblée nationale, dinaa ko xeex. Liste député yii, damay bëgg département bi ñu yóbbu fa député yoo xamante ne askan wi dana ci yëg seen bopp. Waaye député yoo xamante ne comme picc muñ mbaa Yàlla, fu am ndox mu sedd wala pepp rek fa ngay dal, ñooñu moom du ma ànd ak ñoom. Jërëjëf jëf, di leen sant, di leen gërëm.
Mu nekkoon Serigne Fallou Ndiaye, mouvement citoyen républicain, waaye tamit nekk conseiller départemental fii ci diwaanu Mbacké, nekk président bu commission entrepreneuriat et de l'emploi. Ñu leen di jox rek dig daje beneen yoon ci suñu émission ganu bés bi ak beneen gan. Di leen wax rek noonu la, rajo Baol Média rajo askan bi la. Képp koo xam ne rek yaa ngi liggéeyal askan wi, am nga droit rek daal di ñëw fii wax li nga xam ne moom moo fii sa xalaat ak sa gis-gis. Donc képp koo xam ne tamit gis nga sa bopp ci li sëñ Fallou wax, accordé nañ la droit de réponse. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.